Yan ba yan bañ yenoon xutbu ya ak abdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dangañ di way te tawatul balaaya sóoratul axwaani la am ci laaya sëriñ si naaqis lañu bambay kaamil mbër yëpp suq lañu bambay kaabal man saqa fi dalika fal yujarribi wa man yujarrib ba bi taqarrubi jaayante nag Yàlla te dootul xàcci rijaal ya séere nañ.
Bismil xaddiimi baddaxtu bil karimi wal jalili, ku tedd ki aji màgg ji. Wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qutwatina maam Sidi Ibrahima baabul muridina wal muridaat wal tardaxan sultaani kullil aarifin Ahmadu Jaw mixrafatu kullil xaarifin. Noo ngi nuyu ak a siyaaraat bu baax mbooloo mi wax ci màggu aji màgg ji di waa ëttu waxtaane borom Tuuba, di leen joxaat seen yéeguwaay ci sëriñ bi, di jël nuyoo bi ak ziyaare bi yëpp rek dugalaat ko ci nuyoo bi nga xam ne moo jib léegi nii te sëriñ Cheikh Diop safar mi doon ko def. Waaye ñaan yi yëpp rek dañ koy maase dugalaat ci ay ñaanam, te ñaan ku baax ki jotale leen ci nuyoo bi, waaye di ñaan sëriñ bi nangu ñaan yëpp doole maam Cheikh Ibra. Noo ngi santaat ku baax ki ci bam ñu dimbaliwaatee ba nu fekkewaat jotaay bii di plateau spécial waxtaane borom Touba aji màgg ji. Di jaajëfal lu baax suñu Cheikh mi nga xam ne day mel ne moom moo yor liggéey bi nii di émission bii nii, te ñu baaxu ko amal ci 15 fan yu jot di ab gaaw. Waaye di siyaaraat bu baax suñu Saliou bi nga xam ne moom lañ ko baaxoo feggol, di ko joxaat yéeguwaayam ci sëriñ bi. Tey siyaare bu baax mboolem murid yi nga xam ne ñooy teewlu jotaay bi, muy aw góor di aw jigéen, bàyyiwuñu kenn. Kon noo ngi gën a santaat ku baax ki tey wàccee kàddu gi, xam naa si Cheikh di ko joxaat Sëriñ Saliou rek.
Barke bu tedd ki. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sayyidina walil wali wa habli al ilhama wal baraha wa asri lisaan wal yaraaha wa jaal kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka ya muhab wa bi kalaami si sudur al xawmi al muminina muhyin an lawmi bi tawaali fi anil xuluba man yaltamisuuna ilma fi kulli saman. Barke mag aji màgg ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi nuyu bu baax waa daara ëttu waxtaane borom Tuubaa, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sof sunu nuyoo ci nuyoob Sëriñ Moor Taala Caab alalu borom Tuubaa ak nuyoob Sëriñ Cheikh Diop Safar ci seen nuyoo yi matale yu jotale yooyu yi nu amaan mbégte lool ñëwaat ci seen jotaay bii di jotaayu waxtaane ku tedd ki aji màgg ji borom Tuubaa, di ñaan Sëriñ Tuubaa nangul nu ko te gërëmal nu ko ci doole xasaay di. Kon su ko defee noonu rek la ñuy wéyale joxaat Sëriñ Cheikh Diop Safar kaddu gi, su ko defee moom mu mën a xuus ci point yi ak tomb yi. Bisimilah Xaadim.
Hagasa Sëriñ Mor, naka noonu jëwriñ Sëriñ Saliou, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo yu am solo yooyu, di siyaare mboolem waa daara ji ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di gën a santate aji màgg ji bu baax nag ci fekkeloo gi ñu fekkeloowaat jataay yu màgg yu am solo yi. Mu mel ni ñu ngi soog a tàmbaliwaat dëgg dëgg nag ngir liggéey bi mën a wéy na mu daan wéyee, donte sax bu ñu seetloo gaaw yi jàll xam na ni ñu ngi ko doon amal. Bu dee bi ñu mujjee def di fekkoon ñu nekk xelkom, bu dee bu ko jiitu woon tamit ñu doon waxtaan ci waxtaane aji màgg ji. Ñuy waajalaat ci sunu kanam tamit bu neexee ku baax ki jataay boo xam nag mooy nekk dellu sik weer wi ci mooy tolloog dellu sik bis bi nga xam ne ci lañ ko sose woon ci maanaam daaw muy anniversaire bi. Kon loolu nag amee woon xel koom. Kon jataay bi day mel ni tawféexi aji màgg ji dugg na ci bu baax a baax, ndax fi sëriñ bi dogale ñu tàmbalee ko fa mooy xel koom, ñu jóge fa di ko wéyal ba tey jii. Kon lépp ak cant la, ñu fas yéene nag màggal ko.
Xam ni nag ñu ngi ciy sant ku baax ki, ndax booba ba léegi ñu ngi ci def ay tomb yu ama am solo. Mu mel ni fa ñu yemoon nag ca suñu plateau yu njëkkee fàttewuñu ko, ndax ñu ngi woon ci ndabi teraanga yi. Waaye bala ñu ciy dellusiwaat fan yi moom dañuy nekkaat ci ay yenn waxtaan yoo xam ni dañ koy laytaaye ubbiteeg at mii ñuy duggaat. Bu ko defee nag dinaan delluwaat foofee ñu tolloon ci ndabi teraanga yi, nga xam ne bu boobaa numéro ban mujjoon a dugal dañuy continuer rek numéro yi wéy ba keroog loola ba xasida gi ñu jëloon mën a jeex, mooy innahu la kitaabun asiisun tam-tam la ci wajjaha rabbiya li xayri man biya. Waaw, kon noonu la demee. Su ko defee kon Sëriñ Saliou tey ñu fas yéene ñëw rek ci waxtaane sunu waa ji aji màgg ji, waaw, borom màggal gi. Kon nag su ko defee tey fi ñu ci bëgg a jël rek mooy wuute gi mu wuute ak ñëpp ci lépp. Waaw, te loolu buñ ko waxee mooy wéetam gi ak màggam gi ak beroom gi, mooy wéetam gi ak màggam gi ak beroom gi, mooy wuute gi mu wuute ak ñëpp ci lépp. Nga xam ni moom yëmut ak kenn ci lenn, ci mépp mbir moo mën a jël, yëmu ci kenn, dafa doon ku wéet ci lépp. Loolu nag mooy wéetam gi ak màggam gi ak beroom gi. Waaw, su ko defee nag foofu lañ bëgg a dugg ba gën a xamalaat murid ni leen borom Tuubaa moom amul morom, lu mën a xew amul morom, lu mën a xew ku wéet la, kenn la. Waaw, lu mën a xew rek moom buñ ko xasee tudd rek ñu xam ni kooka moom day aji wéet ju beru. Waaw, saa soo ko tuddee rek jërëtu bul tuddati kenn, ndax lu waay mën a am ak koo mën a doon ak loo mën a yor jëmmi borom Tuubaa ji tax. Waaye bu dul woon ak moom, bu dul woon ak moom doo tekki dara. Waaw, bu dul woon ak moom doo tekki dara. Mooy li may faral di wax gars yi ñu leen fi mu ne bonal sa maam ci kanamu sëñ bi, bonal sa maam ci kanamu sëñ bi, waaw, loola mooy baaxal ko.
Bonal sama
Waaw, bonal sa maam ci kanamu sëñ bi, loola mooy baaxal sa maam,
baaxal sama kanam sëñ bi
mooy bonal sa maam. Baaxal sa maam ci kanamu sëñ bi, loola mooy bonal sa maam.
kon de bari nañu bonal seen
Waaw, ma dégg nga wax bi. Waaye nu nga waxee xas sa maam, xas sa maam ci kanamu sëñ bi, loola mooy tagg sa maam. Dégg nga, xas sa maam, waaw, waaw, te kenn du lëf kenn du dara,
loolu xanaa moo tax suñ bay naan man duma lëf duma dara, ne ko yow yaa di lëf yaa di dara,
làq ñu ñun bu ñu ñu dóor, waaw, sunu bu nu ko dóor, te ko gamit bu nu ko dóor, waaw, mi ngoog.
tey ak ëllëg bu nu dóor su ko it bu nu ko dóor, bu nu gis lakk ko buur. Mooy njëkk moom njëkk a bonal boppam ci kanamu sëñ bi.
Waaw, waaw kay, lu ko sëñ Ahmad Diop wax waxoon.
Mbàkke war nga noo sant de. Ku tedd keeg ca wéetam ga ak màggam ga ak beroom ga, ni nga ko waxee léegi rek, ci lépp ñëpp te kenn lenn ko. Xam nga bu Cheikh Amadou Diaw Paxa jàkkaarloo moom naan ko Mbàkke war nga noo sang sa maam sant, am na lu tax mu wax ko loolu.
War nga ñëw sant la ko Cheikh Ahmad Diop Paxa wax.
Dana ko Mbàkke war nga noo sant,
Ah, loolu de kéemtaan la. Lu tax mu wax ko loolu?
te ku tedd kii ñëpp war a sant, moom wëlbati ko ne ko war nga noo sant, am na lu tax mu ne ko Mbàkke war nga noo sant.
Lan moo tax mu ne ko war nga ñëw sant?
Dana ko Mbàkke ndax sa baax gi moo tax sun dana ko sun bon gee tax sa baax gi feeñ,
La ilaha illa sunu mbon gee tax sa mbaax gi fi.
sa mbaax gi feeñ. Waaw, dana ko sun bon gi moo tax sa mbaax gi feeñ.
Est-ce que kon de xanaa kon Cheikh Ahmadou Diaw Paxa li may wax nii suñu seelu Cheikh Ahmadou Diaw Paxa kon firndeel na ko. Kon moo tax man la fi mu ne xas sa maam, xas ci kanamu sëñ bi mooy tagg ko, waaye tagg ko ci kanamu sëñ bi rek mooy xas ko nag, mooy safaan ba.
Loolu war naa jàll.
Waaw, moo tax Sëriñ Abdoulaye Ndiaye Xaasim da koy xool ba yàgg rek mu ne ko ci Mbàkke bu dul woon ak yow, ni ko kon de gola gàddub geenam ku baax ki ni wërëñ ni ko ndeem dana ko am. Waaw, ni wëlbët ni ko ndeem dana ko am, mooy bu toon ak moom kenn du tekki dara.
Kenn du tekk dara.
Waaw, waaw,
Si Musaa Ka wax na ko. Waaw, naan bu dul ko nag demam gi wolof nasaraan ñëpp dem niiraan.
te kon billaahi ñëpp dem niiraanu.
Waaw, ñëpp la wax.
Kon ku fi dara rek ku baax kee la daraal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon loolu foofu lañ bëgg a dugg, ndax mosoon nañ koy waxtaane, waaye day mat di fàttali murid yi ban xam ni soo xasee tudd ku baax ki kenn tekkeetul dara.
Kon mooy tamit te it suñ Seex bëgg naa xam naa sa yaay yëf yi, waaye sëñ Tuubaa xam am na sëñ bi mës bañ dara, waaye am na lu ma waxoon ne moom day saa suñ ko defee ne day bëgg saa taxaw.
Waaw. Ci saa suñ ko defee.
Waaw, day mel ne rek wet gi day mel ne jamono ji nu toll day mel ne nit ñi bàyyeetuñ ko xel ban ñi ngi koy def te yëgoon ñi sax ñi ngi koy def. Yëg naa ne loola mat naa dimbali mboolem koo xam ne bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa mooy sa bëgg-bëgg, waaye dab mbégum Sëñ Tuubaa itam mooy sa mbég.
Wallaahi.
Jar nañu fàttaliwaat leen ko, leeral laat leen ko ni ko Sëñ Tuubaa bañe woon bañ la ko. Waaw, wet googu ci mooy ci wéet gi.
Waaw, ci lu wér. Kon loola day doon ñaareelu tomb bi.
Waaw,
Waaw, day doon ñaareelu tomb bi mooy Noonu nga ko waxee rek danañ ci ñëw. Xam naa junj boobu am nañu ko xam, am nañu ko xamul, waaye ñi ko xam nan ñu fa xaar, ñoo xamul nan ñu teew la te xam ne ñoo ngi ñëw. Mooy la ma waxoon ne suñ ko defee day bëgg saa taxaw. Loolu ab junj la. Waaye kon Sëñ Mor, ma jox leen ñu wéyal foofu yow ak Sëriñ Seelu, ndax xam naa ne moom gaañu bu ku leen diglu dégg, ku leen diglu déggu dëgg, ndax ki ngeen di waxtaane rek kay dëgg, te li ngeen ci wax moom rek, li ngeen di wax ci moom rek kay dëgg, te mooy wéetam gi ak màggam gi ak berom gi. Waaw, borom Tuubaa wéetam gi ak màggam gi ak berom gi. Kon Sëñ Mor, waaw, ma jox Sëriñ Seelu kon, waaw, bismillah Xaadim.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci ubbite bi am solo boobu yi. Daanaka mën naa wax ne def nga sa waxtaan wi, ndax wéetuk sëñ bi nga wax ak màggug sëñ bi ak beroom gi, nga xam ne lenn lu ci nekk rek sëñ bi wax na ca, jëf ca ba noppi bind ca. Wax na ci wéet gi, jëf ci wéet gi ba noppi bind ci wéet gi. Wax na ci beru gi, jëf ci beru gi ba noppi bind ci beru gi. Wax na ci ak màggam, bind ci ak màggam ba noppi jëf ci ak màggam moom Sëñ Tuubaa. Nga xam ne lenn lu ci nekk rek lu Sëñ Tuubaa jëfal boppam la, lu mu bindal boppam la, lu mu waxal boppam la ba noppi bëgg ku ko koy wax moom ku tedd ki. Loolu nag fi ñu koy tàmbalee mooy sëñ bi nga xam ne moom rek a xam boppam te ku dul moom xamu ko, ndax daana wax ne wax leen ki ma doon kat fii ba saa di taxaw nee na xaju fi. Nga xam ne sëñ Cheikh, sëñ bi nga xam ne moo dàq leeral ñëpp, su waxee ca saasa mu dugg sa bopp nga xam ko. Kooka nag su doon wax ak yow di la leeral ngir wax la ki mu doon te waxut xam ki ma doon, ba keroog ñi lalli dënn bi bis penc gi taxaw, nee na mu wax ne ki mu doon xaju fi. Loola da caa firnde, maam da cay feeñale ne moom ku màgg la, ku beru la. Loola tax mu wax ne raddaliyallaahu la si xat faata minal xuyuuri wa misaali faata. Daane waxaat daane misli laa yuraa abadan. Xam nga abadan xëy na sëñ Mor su ñëwee moom dana ko tekki ñetti baat yooyu, ñetti araf yooyu lan la ci Sëñ Tuubaa wax. Nga xam ne ñetti wet yooyu yëpp Sëñ Tuubaa wax ne gisu ci ku mel ne moom, te ku mel ne moom amu ci. Kon ku wéet la ca lam doon moom sëñ bi, ba tax mu ci daan wax, daa ci bind, daa ci jëf moom Sëñ Tuubaa. Daana wax ba yàgg daan ne ku wéet laa ci li ma doon. Daana ko jëfee ne nu ne. Am na bis boo xam ne daa wóolu sëñ Xamsatu Jaxate ba mu ñëw. Bi sëñ Xamsatu ñëwee mu ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Ahmadu mii waxe yéen day fa ma bawoo ba agsi fii fi yéen bàyyi wu fa ku mel ne moom. Daane ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kii wax ak yéen di Ahmadu day fa mu bàyyi ko ba ñëw fii fi yéen romb fi ci yoon wi ku mel ne moom. Daan ne bi mu agsee fii fi seen biir fekku fi ku mel ne moom. Kon ndeke Sëñ Tuubaa amut fenn. Sëñ Fall waxoon na ko, suñu waa ji ñun rek ko am, kenn amu ko dul ñun. Nañ ne ko nikk, ne ko nankum, ne ko taraw liis. Dégg nga Sëñ Fall noonu la ko waxee woon. Loolu moo tax ku ñu wax Sëñ Xaadi ci wéetam googu moom Sëñ Tuubaa ak berom gi, Sëñ Xaadi Jaxumpa, Sëñ Xaadi ba Jaxumpa nee na daa mas a toog ak sëñ bi, sëñ bi ne ko Xaadi loo atte? Xam nga Xaadi mooy firi ab attekat. Nee na mu ne ko xam naa ne day ñaari maamum yi nga jiite, képp ku leen jiite woon ku dul yow ñu sabbal ko. Mu ne ko kan ak kan? Mu ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridine ak sëñ Mbàkke Buso. Sëñ bi ne tekk ba càgg mu ne ko yow Ahmadu yaa gën ci ñi wëy, ne ko yaa gën ci ñi teew, ne ko ñii ñëwaat itam yaa ca gën. Sëñ bi ne ko Xaadi yaa mën a atte, Xaadi yaa mën a atte. Waaw, moom sëñ Xaadi moom yi. Te loolu lépp day wane kon ne Sëñ Tuubaa kon day nangu ne kon ku wéet la, ndax amul ci ñi wëy, amul ci ñi jamonoonteel, ñii ñëwaat ci ginnaaw bi itam ku mel ne Sëñ Tuubaa amu ci sëñ Seex. Kon loolu wéetam gi ak berom gi ak màggam gi gis nga ko. Dégg nga daana wax ne jëmm ji daa jëmm ji waaw.
Kon bala ngay ñëw ci xisa boobu, waaw, day mel nuroo naag la mu waxoon Sëñ Mor ni war ngeen a sant. Waaw, ñuy sant mu ne war ngeen a sant ba mu gën a bari. Ñuy dellu di sant mu ne ndax da ngeen a am koo xam ne kenn mësu koo am. Waaw, te kenn dootu ko am.
Da ngeen a am koo xam ne kenn mësu koo am te kenn duutu ko am. Waaw, faaw nag mooy kon ñi fi jiitoon ku mel ni moom maa mosu fee am. Waaw, tam waaw moom jëmmam la ci jublu ni da ngeen a am koo xam ne kenn mësu koo am. Kon ku mos di am ak koo mos a amit, ñun suñu waa ji moom du sa moroom, du moroom koo. Moo tax ñu ni ñun ñii murit ñoo fi am tey jii ku kenn amul te kenn it mësu koo am, mooy borom Tuuba. Waaw, kon foofu laa doon kànnangale wéy la.
Kon gis nga ko, mooy li nga wax nii. Kon kenn ku mel ne moom musta am sëñ Cheikh. Moo tax sëñ bi daana wax ni Yàlla seen borom sakkut ci kaw suuf benn jaam boo xam ne mat na ma ab taalu bi, ma koy digal muy def, ma koy tere muy bàyyi. Te wax jooju sëñ Cheikh soo ko jàngatee wax ju rëy rëy la soo ci taxawee. Dana Yàlla ci jëmmam, Yàlla subhaanahu wa taala mi aji sàkk ji, Yàlla ci jëmmam moo sakkut kenn ci kaw suuf ku mu mën a doon koo xam ne mat na ma ab tool bi, nee na ma koy digal muy def, ma koy tere muy bàyyi. Ne kon li nga waxoon ci bon ki ndeke muy ñëwaat ne boral sa maam ci kanamu sëñ bi, ndeke mooy baaxal sa maam, ndax kenn daa baaxut nag ci moom. Loolu mas na ci wax ba yàgg daan ne yéen ñii fi sama wana wi ak ña ca wana wu yëlli sëy wa yéen a yem.
Te loolu ñu ngi ko doon wax
Mag ña mooy ñoom suñ bàyyi Jaxate ña ko daroon.
ña ko daroon la wax ne yéen ñi sama wane yi
Yéen ñi sama wana wii ak ña ca wana wu yëlli sëy, te yëlli sëy ci ceddo yi la bokkoon.
kan mooy yëlli sëy boobu ma tax a mal gaañ yëlli
Waa këram bokk ci ceddo yi ñu daan naan sàngara, daan tux, daan njaaloo, daan def lu bon lépp.
mu ne yéen a yam.
Mu leen ne yéen ñi sama wana wii ñu naan yéen a baax ak ña ca wana wu yëlli sëy ñu ne ñoo gën a bon, yéen a yem.
Léegi lu leen wutale
Sëñ bi ne leen nag lu leen wutal, xam nga loolu soo sëñ bi su yemoon rek daal di sëkk nga ne ah wala lu mu nee na fu wuute ne mu ne man maa wuute yéen rek.
fu yéen a yem ji waaw fu wuute ga nekk
Moo tax ñëpp ci sëñ Tuubaa lañ baaxee sëñ moom ku baax ku nekk sëñ Tuubaa nga baaxee. Moo tax am na ko wax daan ne gaañi liñ baaxle sëñ Tuubaa la, muy kenn ku nekk la nga baaxle, nee na ku tedd ki la. Waaw, loola kon sëñ Mor loo ci sëñ Cheikh loo ciy déggee mooy ak màggam rek sëñ Tuubaa ak wéetam nga ciy gisee.
wallaahi ci lu wér.
Ah
Kon nga xam ne kon bu lu woon ak moom fi mu ne nii kon tey kenn ku nekk xam nga moom mos naa wax ne sax ni ba waaye bala may ñëw ci loolu mu wax li ma bëgg a wax moom dama ne kenn ku nekk mën ngaa taxaw tey di tagg sa maam ak ya ca aju, waaye ndeke bul woon ak sëñ bi rek mook ceddo yaayam mu torox kenn duutu ko tudd. Moo tax mu waxoon ni koo fi digal mbir manum lëm te soo ko bàyyeeg malaayika muy ngaax muy ŋaax ŋaax ni mbaam, loolu la ku baax ki waxoon de. Moo tax na kon li nga wax léegi mbaaxam gi moo tax ñu naan ko ni yow yaa baax ba baaxal gaañi fii ku fi baax sa mbaax gee tax ba muy jiima baax ni yaa gënati. Waaw, moom daa gën, moo tax ko ànd ak moom gën, waaw baax. Kon Sëñ Mor loo ñuy duggale foofu ci wiitam gi ak màgg, xam naa ba tey sax ñëwagul dëgg dëgg ci wax ji muy màggug sëñ bi, waaye ñu xam ni moo fi ne te ku fi dara moo la daraam, foofu lañ bëgg nga ñëwal ñu fi.
Fa tabaarakal xadim, nooy santaat ku baax ki ci kàddu yi am solo yi nga xam ne jib na. Ñu ngi bég lool te di ci sant bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ne fi waxtaan wi tegu rek foofu rek la war a tegu, te mooy ku baax ki ñëpp ak ku mën a doon ni nu ñàkkee doon dara ci kanamam. Te loolu nag yoru nga ci génn kenn. Ndax fi ne nii ñu toll daa jot sëkk ñu xam ne Sëriñ Tuubaa moroomantiwut. Waaw, moroomantiwut. Daa jot sëkk tamit ñu xam ne ku baax ki rekk fi ne. Jot na sëkk tamit ñu xam ne kenn baaxut. Waaw, kenn baaxut. Moo tax fi nga ubbee dafa am solo. Waaw, ndax day dem ba nga xamante ni waru day bëgg a dugg. Waaw, day waru day bëgg a dugg. Te ñun ñëpp war nañoo xam ne ak ku mën a doon, kun mën a tudd, lu mën a doon, la tax mu doon ko Sëriñ Tuubaa la. Waaw, te bu Sëriñ Tuubaa génne ci moom dootul doon dara. Waaw, te loolu mooy li wér. Moo tax dañ ko war a xam. Te loolu sëriñ bi junjee na ko, junjee wax ngeen ko léegi nii. Maanaam ku baax ki mbindeef yi yépp yem ci moom. Waaw, alal yi yépp yem ci moom, bëggut bañut, du xeeb du yéem. Mooy génn góor ci xarnu bi. Sëriñ Tuubaa war noo xam ne maanaam bon ak baax moo yem ci moom, jub ak jublum képp am solo. Ndax ku ne jébbalu ci moom. Waaw, am na koo xam ne dañoo jàpp ne ak bon ci moom la yem, te bi mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa la baax.
Am na koo xamante ni laata muy ñëw ci ku baax ki ci saahir sonn na ci jaamu Yàlla gune, te bu mu ñëwee jaamu Yàlla yam feeñëw dara, amul benn taxawaay bu mu taxawee. Kon la leen baaxal ak ku mën a doon Sëriñ Tuubaa la. Loolu dañ ko war a xam te di ko yaatal tamit. Waaw, bis Sëriñ Maam Moor moom soxna Jaara da koo seet si, nee na sëriñ bi di ko nganale ba ngoon jot, mais mu ne ko ndax ngan gi doy na? Mu ne ko Mbàkke lépp mat na. Waaw, lenn képp nu jaaxal muy mbooloo mu bari mi, mbooloo mu bari mi. Ku baax ki ne ko koo fi gis ku ne moo fi bàyyi boppam. Ak da ko njëkk a wax ne ko maa ko ñàkki àndandoo. Sëriñ Tuubaa musta am wéttal. Waaw, Sëriñ Tuubaa ñii yoonam wi ñëpp ci yam. Ci gàttal li ñu bëgg a wax mooy yoonam wi ñëpp ci yam, amul kenn ku ñu ci favoriser, ñëpp ci yam. Waaw, ku ne la nga baaxle Sëriñ Tuubaa la. Waaw, waaye déggal lam ko wax, maa ko ñàkki àndandoo, muy am ko may wéttaleeg, amul ko mën a wax ne bu dutoon ak man Sëriñ Tuubaa nangam ak nangam, amul, du ma saam tamit. Waaw, maa ko ñàkki àndandoo, koo fi gis moo fi bàyyi boppam la ko wax. Koo fi gis mu yàgg fi rek moo fi bàyyi boppam, muy njariñam moo ko fi bax, te kenn du wax ne su dul ko nag man, amul kuy wax loolu.
Xanaa moo tax suñ bay ne ku dul man ak yow a yem, day jekki def lu rafet
Waaw,
Delloote ci bon yow rekk way ci lu baax.
dellootu ci bon bonam, yow rek way ci lu baax.
Waaw.
Waaw.
Loolu la ñëpp war a maas xam nag. Waaw, Sëriñ Tuubaa rek a baax. Waaw, moom képp a baax. Moo tax maam dañ ko war a fàttaliwaat murid yi. Gis nga maam wax ji fii ne nii da fii moo bari rek ñu nit ñi di wax, waaye maanaam ñoom xam na ne du dara ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Jamono ñëw nag ñun xam nga dañuy bëgg a dal man ku ne di favoriser sa maam jàpp na dara te du dara, ñëpp a ci yem. Te danoo war a xam ne mbindeef fi ne Sëriñ Tuubaa rek fi ne. Ku ne sa maam jooja noonu la mu doon Sëriñ Tuubaa la. Yaa ngi dégg, la ko daraal Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Bay Jaxate mi nga xamante ni sëriñ bi moo àgg ci wax ne mooy sama làmmiñ, dee leen ko diglu, ci wekk sëriñ bi ak ber ko ak xam ne Sëriñ Tuubaa képpay dara. Bis daa woo ab taalibeem mu ne ko Jaxate, loolu def ko jël la.
La ilaha illallah moom suñu baay.
Moom Sëriñ Bay Jaxate ñëw ci ku baax ki ne ko maa waaroo ngir yow. Waaw, te yow mii tey nga wax ma lu tax ba man mu bon mile.
Ma suñ bay wax loolu
Waaw, ba man mu bon mile may woo nit mun a Jaxate.
nga xam ne wala loolu jomb na ko,
Waaw, Sëriñ Bay Jaxate nag fu mu bonee sëñ bi ku fa bëgg a baaxee jàpp ne dara nga war na laa wax sa bopp. Ah, Sëñ Abdou Lahad dégg nga waxam ji yàggut, nit ñaa ngi koy instaté waaye duñ ko bàyyi xel.
kenn du baaxee.
Adduna mën nga fay nekk ñu lay tudd di tudd kenn di la moomale kenn, waaye kun teg ci jaag kun la mën a moomale, waaw, ku dul Sëriñ Tuubaa. Yaa ngi dégg, soo mënoon a dekki da nga xeeb aw yat jaasi nga indaale te seb la dàgg ci ba ci man mu bon mi sax.
Allah nga xam moom tamit loolu la wax.
Loolu la wax moom, ba ci man mu bon mii nii.
Lu baax ci kanamu sëñ bi.
Kenn ku nangoo baax ci kanam Sëriñ Tuubaa amut.
La ilaha illallah.
Moo tax sëriñ bi wàll wax ji lu bari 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 supporter yeeg yooyu yëpp lu bari bari ak yéegi rek fan si club yi lu mu bari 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 Sëriñ Tuubaa nan ko ber. Waaw, lu mën a am rek, lu mën a am rek nan ber Sëriñ Tuubaa.
Ci lu wér mooy dëgg de.
Waaw, nan xam ne mooma daal lu xew rek mooma, lu waay am tamit mooma.
Ci lu wér. Wallahi.
Kun fi wekk ak di la wormaal Sëriñ Tuubaa la. Waaw, kon nag war nañoo gën a góorgóorluwaat, yaa ngi dégg, gën a wéetal Sëriñ Tuubaa te gën a wax màggam gi, ndax ku ne màggam gaa la ba fa nga ne, màggu Sëriñ Tuubaa gi rekk la ba fa nga ne.
Wallahi wallahi màggu borom Tuubaa. Allah
Loolu moom ñëpp ko war a maas a xam. Moo tax Sëriñ Muntaxaa yàlla na fi yàgg, moom waxtu wu jot yitteem li mu doon, yaa ngi dégg, maanaam nga xamante ni dara du yëngu ci jamono jii nii ci lu dul ndigalam moom.
amin.
Waaw, moom Sëriñ Muntaxaa jamono jii nii, te gis nga ko la mu doon amu ci comme la muy wax amu ci complexe. Waxtu wu jot màggug Sëriñ Tuubaa gi rekk la ñuy wan.
Moom sëñ Mamadou Mountakha
Waaw, waxtu wu jot di gën a wàcce boppam moom, di gën a xamal murid yi ne man te jamono ji Sëriñ Muntaxaa kan moo ko gën a tedd ci jamono ji?
amul masal moo gën ñëpp.
Amul. Ku mën a doon Sëriñ Muntaxaa la gën a tedd jamono ji nii.
Léegi si moom
Te waxtu wu jot da ngay gis xaadam laa jàppe sama bopp man, xaadam.
Yàlla na fi yàgg.
Waaw, kon fii moom si Cheikh Sëriñ Tuubaa rekk fi ne. Loolu moom ñu wax ko nit ñi, ñu ñàkk leen ko wax.
Wallahi ci lu wér. Wallahi.
Ndax fi maam fi nga ubbee noonu man daanaka xeet yi du ma ci mën a sori, mooy fi nga ubbee nii maam daa xaw bari dal te loolu kenn xamul lu muy nuru fi ne nii. Moo tax ñun ñi nga xam ne dañuy kenn Sëriñ Tuubaa nan xam ne sëriñ bi rekk fi ne, ma maslaa beeg yooyu yëpp jëru ko. Waaw, Sëriñ Tuubaa daal ku ñuy warmaal moom lañ lay warmaalee. Waaw, ku ñuy warmaal moom la ñuy warmaalee, waaye nanu ber Sëriñ Tuubaa.
Ci lu wér.
Lu mën a am, lu mën a xew, Sëriñ Tuubaa moom nañ ko ber ba noppi rek.
Ci lu wér.
Bu ñu jéem a waxtaan ci yii nag ñu jëm ko def ñun.
Ci lu wér.
Waaw, loolu mooy samay kàddu man.
Waaw, góor sëñ Mor tubaar fa kàll. Ah, am na solo lool. Kon day loolu leer na naññ.
Leer na naññ ci ni borom Tuubaa rek a fi ne. Te tey it moo mat a xam, moo mat a xam, ndax tey kenn ku nekk maanaam dafa am mbir yu mat a xàmmee, ndax kenn ku ne mën nañoo nangu sag mbaax. Kenn ku ne boo xësee nekk ci ku baax ki rek mën nañoo nangu sag mbaax, waaye la tax nga baax sëriñ bee, loolu moo mat a xam nag. Kenn ku nekk itam yow ka nga àndal ak ku mën a doon dara ju mën a am, yow itam nga xam ni sëñ bee. Waaw, waaye kenn bañ cee gis sa bopp, lépp xam ñu xam ni mooma rek.
Kenn bañ cee gis sa bopp, xam lépp baax na.
Loolu rek mat a xam di.
Ah, suñu Mor
Waaw, bu ko ñëpp xamee noonu rek mu waaw, bu ko ñëpp xamee noonu.
sëñ Cheikh yaa baax. Xamoo lii nii su ko ñëpp xamoon, maanaam su ko ñëpp xamoon lépp jekk si
Waaw. Mi ngoog, waaw, mi ngoog, wallaay li ko baax wax naa su ma ñëpp xamoon topp ma, su ma ñëpp toppoon lépp jag.
lépp jekk.
Noonu la demee nag, am na junñu na ko ba tàyyi, waaye fii bu ñëpp maasoon xam ne lépp sëriñ bi itam lépp jag, kenn bañ waaw waaw.
Suñ ma ñëw si la bis daa toog ku baax ki ne ko Mbàkke, ndax xam nga lan moo tax ma bàyyi ko
Baakol.
baakol ba fii nii? Muy xam ne wasiila mënta ñàkk. Moo tax ma waxtaan ak sama waa kër ñëpp, sama njaboot, ngir ñu ñëw jox la sunu bopp. Ku baax ki ne ko loolu rek a mën a am, ndax yéen da ngeen ne maanaam waa alxuraan, waaw, di ngeen waa alxuraan, te ñooñ alxuraan ñooy ahlullahi wa xaasatuhu. Nga déglu suñu ma ñëw si la lam ko wax foofu noonu, bu dëggal la wax ji nga wax rek, bu ko ñëpp xamee woon noonu, yaa ngi dégg, bu ko ñëpp xamee woon noonu, yaa ngi dégg mbir mi jag.
Wallaahi ci lu wér.
Su ko ñëpp xamee woon lépp baax. Mu ne ko Mbàkke day xool naa xaddara yëpp, waaw, juróom-ñaari xaddara yëpp wër naa ko, waaye gisuma la fa. Ci laa xamee na doo sunu morom.
Allahu akbar.
Mu ne ko ma ñaaw si la loolu bu ko ñëpp xamee woon noonu, ñëpp mucc.
Oh, laa ilaha illallah. Ah, est-ce que
Kon ñàkk koo xam rek moo waral fi ne nii.
waaw wallahi.
Sénégal nag ñoo gën a ñàkk jom ci kaw suuf. Waaw, jëmmi Sénégal gi ñoo gën a ñàkk jom, ñoo gën a ñàkk jom ci kaw suuf.
Sénégal lu tax loolu
Maam seen ginnaaw gi nu des, li leen ko yóbbee muy loolu rek moo leen ko yóbbee. Te loolu danañ ci dikk. Waaw, loolu danañ ci dikk, waaye ñu ngi ci màggu sëriñ bi rek.
gam-gam le. Waaw, kon de mel na ni kon loolu leer na, mooy ñëpp xam na ne daal ku baax ki rek ki fi ne.
Foofu danañ fi dikk.
Xam nga mënoon naa gën a yaatu, ndax moom bu ñu neexoon dugg ci njaboot gi ci zahir, ñoom fi ñu ko tegoon, ñëw ci mag ñi jël ko di ko jël kenn kenn, waaye dañ ko doon tënk bëgg a jàll ci leneen. Waaye nag ñëpp xam ne képp kuy diglu moom yow war ngaa xam bu baax ne ku baax ki rek a fi ne, ku fi dara it moo la daraal, lu waaye am mooma, lu waaye xam mooma, nu waaye mel mooma, bu dul woon ak moom, bu dul woon ak moom ñëpp rek fi ne nii kenn du tekki dara.
Loolu suñu Cheikh Saliou,
Waaw, bu dul woon ak moom daal damaa xamut lu ma ci mën a teg sax laa xamut, waaye kenn du tekki dara rek ci gàttal. Waaw, kenn du tekki dara. Waaye kon bu nga xamee noonu ba noppi, léegi ñu wéy nag ci kon moom màggam gi, ndax li nga wax léegi ma ku fi dara màggam gee tax ngay dara. Léegi màggug borom Tuubaa gi nag, màggug borom Tuubaa gi mooy ni ko jaam ñi umpalee ñoom ba di ko gam-gamle, waaye ni ko ci zahir la ma waxoon ni malaayika yi dañu la ma waxoon ca xissa bu gudd ba rek, xam naa ci biir wax ji dañ ci ñëw, bam naan yéen doomu aadama da ngeen maa bëgg, dégg nga, gëm ma, waaye xamu leen ma, malaayika yi bëgg ma ba noppi xam ba gëm ma, waaye ba noppi xam ma. Loolu mooy xissa bu gudd boobu bi danañ ci ñëw ci néeg ba mu doon liggéey la. Waaye kon ni ko doomu aadama yi umpale, waaye ni ko malaayika yi wege, mboolem xeeti mbindeef yi amaat tamit fi ñu ko teg di ko màggal. Dégg nga wax bi, yonent yi ñoom ñëpp fi ñu teg ku baax ki ak ni ñu ko wege, mboolem ko am ab cër ci yàlla ba ci ahlullahi ñëpp rek kenn jënnu ci, xam nañ daam moom.
xam nañ daal
Waaw, kon nag Serigne Saliou ñëwal ñu foofu.
Màggu borom Tuubaa. Màggu aji màgg ji. Sëñ Cheikh, jërëjëf. Ah, sëñ bi, yëf yi neex na. Waaw, yàlla na ngeen am ngërëmu sëñ bi. Waaw, lii rek ma tax xam. Waaw, su ko ñëpp xamee rek lépp baax. Waaw, màgg Sëñ Tuubaa nag daa mas di màgg moom. Waaw, moom daa ak màggam daa mas di màgg. Waaw, te lépp lu màggaat ci biiru màggam nga màggee. Lépp lu fi màggit Sëñ Tuubaa ko màggal, loolu door a màgg. Fi ne màggug loo mën a jël nag ci Sëñ Tuubaa la màgg.
Loo mën a jël,
Màggug loo mën a jël Sëñ Tuubaa tax mu màgg.
est-ce que màggug loo mën a jël,
Loo mën a jël nga gis te ak màgg, màgg googee ci Sëñ Tuubaa la bawoo. Fi ne ba ci mbirum boppam soo koy xool sax màgg rek da nga xam ne Sëñ Tuubaa rek màgg, ndax mbiram mu ne day àttewoo ci jëmmi boppam, te xam nga ne lépp lu àttewoo ci jëmmi boppam màggaayu boppam la yor Sëñ Tuubaa.
Loola moo tax nga dégg mu naan sama dëkk boobu Tuubaa yëmut ak benn dëkk. Loola tax nga dégg mu ne sama jumaa ji Tuubaa yëmut ak jenn jumaa. Loolu tax nga dégg mu ne sama taalibe yii nga xam ne man lañ jox seen bopp yemuñu kenn ku dut ñoom. Lépp rek Sëñ Tuubaa mi ngi koy feeñale di ko wanee ci biiru màggam. Màggam googu it fi ma ciy tàmbalee mooy Sëriñ Xamsatu Jaxate. Jaxate daa mas di bés ku baax ki li ñuy wax di barkeelu ci jëmmam ja.
Ndeysaan.
Xam naa sëñ bi yooyu yëpp it day may mag ñi rek ngir nu am tawfeex, ndax moom ku ko laal baax, ku laal ku ko laal baax. Nee na ba yàgg sëñ Xamsatu nee na ma dégg am riir mu xumb te rëy. Nee na muy riir bu mënatuma ko muñ, nee na ma yokk jéego yi nànk bàyyi fa ku baax ka, moom rek mag dara du ko yëngal.
Am riir doon riir fu mu doon jóge luy bàyyi ko asamaan.
Am riir mu mag ca kaw asamaan sa di bàyyi ko mel ne luy mel ne lu mën a xeetu dëndu di riir di ñëw, te li muy gën a ñëw di gën a xumb. Sëñ Xamsatu ak ni mu baaxee ci baaxuk sëñ bi, ni mu tedd ci tedduk sëñ Tuubaa, waaye la muy ndax nit la moo tax mu yëkk jéego yi bàyyi fa ki nga xam ne moom du nit te dara du ko yëngal.
Oh,
Waaw waaw, yi tax a taxtil mu taxaw suy waaxu te tax ti koo taxawlu ne moom wéy rek la baaxoo sëñ Tuubaa.
mu taxaw suy waaxu te tax ci koo taxaw. La ilaha illallah.
Nee na ba loolu ne cëpp nag ci kanam ku baax ki, ku baax ki rafut, yënguwut, melut, jàpp na sax am na taxaw ci kanamam. Sëñ Cheikh xam nga kooku ku mu
Moom kay aha di kooku lañ bëgg a xam.
kooka noonu nga xam ne mu ne cëpp ci kanamam du nit de moom, déedéet
Kooku rek lañ bëgg a xam. Aha di ah, xanaa ko daa bokk ci jinne yi.
déet, du jinne, du jinne, du nit te du jinne,
Du nit du jinne. Ah, du xeetu dënnoo ya ci ajoo.
déedéet, du dënnu.
Kon suñu Seydou leeral na ko mu
Koo kii mboolem loo jël mu tedd ci malaayika yi, malaayika yi ñu tedd lan, kooka muy seen jiit moo ci gën a tedd ci malaayika la bokk, waaye moo gën a tedd ci malaayika yi, moo gën a màgg ci malaayika yi, ndax muy seen jëwriñ.
Malaayika yi la.
Waaye sëñ bi taxul mu tiit, muy Seyduna Jibril alayhi salaam.
Allah.
Xam nga lool lii rek daa tegtal màggu Sëñ Tuubaa.
Ah, Seydina Jibril.
Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, alxuraan su ma saa daan wàcc ci moom, daana ñaq ba ñaq wi siit bañ xam ne tey jii wax yu muy ñëw.
La ilaha.
Daana wax ne su ma yéegoon ci kaw gëléem, su ma wàccut gëléem gi tànk gëléem gi dana damm, ngir ni muy mel ak doole gëléem, xaal bi muy yor, ngir ne li wàcce moo diis.
Allah. Ak dooley gileem.
Sëñ bi nag Jibril moom mii moo wàcc ci kanam sëñ bi rëfut.
La ilaha.
Nee na daan ne ko nag sama borom moo yónni, nee na Hamsatu mii na wax lim bëgg mu defal ko ko, nga mën ci am sab jàngatu bopp ne kon ndeke ku baax kam doon jëfal tax yàlla bëgg ci sëñ Hamsatu ba bëgg koo teral teraanga jooje, nga jàngate ci loola.
Wallahi ci lu wér.
Nee na ba mu delloo ba sëñ Hamsatu xool ba gis ne gisatu ko, mu egsiwaat nànk. Bi mu egsee ku baax ki ne ko koo kii de Seydina Jibril la, sa borom moo ko fa yebal, nee na nga wax li nga bëgg mu defal la ko. Nga xam ne koo xam ne yàlla sax day yebal ci ay taalibe bi Jibril, yebal Jibril ngir taalibe bi Sëñ Tuubaa, loolu ko ma sa am.
La ilaha illallah. Kenn musta am. Kenn musta am.
Yàlla nee na nga wax li nga bëgg mu defal la ko, waaye Sëñ Amsatu xam màggug Sëñ Tuubaa gi na ko ëllëg yow man xiyam su ma fa ëppalewut kenn man Xamsatu bu ma fa kenn ëppale.
La ilaha illallah.
Waaye sëñ bi ca baax ga na ko Xamsatu tee ngaa wax leneen, te xëy na sax tee ngaa wax leneen googee sa jàngat bopp it man mënoon naa doon lu ëpp loola. Sëñ moom doo wax dara mu ne waaye dala koy gën a réyal, mu ne ko Mbàkke loolu laa bëgg, mu ne ko jërut mer. Ba mu ko waxee la ko sa borom def
Allah.
loola loo ciy dégg màggug aji màgg ji ba lu laal ku laal ca moom sax di ko jéem a jëfal, yàlla bëgg ci yow ba defal la la nga bëgg.
La ilaha. La ilaha.
Beneen bi ba ci dolli it ci màggam gi ba ci Seydina Jibril moom it ba ci ba tey Sëñ Xamsatu Jaxate ne daa mas a dikkal ko tëdde ko bés ko tëdde moo ko mas a woo, da ko woo ba mu ñëw. Ba mu ñëwee mu ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku am puutar te ñemewoo ci àll bi, baa soo ñemee ci àll bi itam munoo jam.
Puutar mooy.
Puutar mooy balu fetal, dann mooy jamkat. Ne ko nag soo ko amee te mënoo jam baa ñemewoo ci àll bi, da ngay fab say puutar jébbal ko dann bu mën a jam. Daane ko Xamsatu yéen ñi ma jébbaloon seeni puutar day sooyu leen.
Allah. Mooy ñun ñu ko jébbal suñuy bal.
Waaw, te mooy suñu bopp, bàyyee ko suñu bopp, suñu ruux. Daan ne ko, daan ne sëñ daal ne dugg naa àll bi, jam naa rab wa, indi naa ko, fees naa ko, toj naa ko, togg naa ko, yàq naa ko, setal loxo yi te jëfandikoo ci des.
Allah.
Ku baax ki taw féexale si Hamsatu ca xel ma ne ko ah Mbàkke day sama sañoon dagaan foofu. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko ñun day Mbàkke suñ taq gi gis nga suñ taq gii Yàlla na ko binde.
Nga am seen suti dellusiwaat na foofu.
Dellusiwaat na ci sëñ moo doon wax léegi suñ taq gii Yàlla na ko binde te yow sa set gi yaatu na lool. Ne ko nag te suñ taq gii lum taq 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 xajamul sa set gi te sa set gii xajoo na suñ taq gi. Nga xam ne lu waaye taq taq soo soobu ci géejug Sëñ Tuubaa set wecc ak koo mën a doon.
Allah
Nee na mu ne ko xëkk saa mu ne ko Mbàkke may nu waaye man nu waaye mel mën a jëfandiku ci rëbb mi mooy nu waaye mel rek soo ñëw Sëñ Tuubaa jariñu. Wallahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri saa nafhin bilaa dararin.
Allah
Nee na mu ne ko noonu sax la soobee sa borom.
Allah
Waaye loolu nag taxut ma woola lii muy bëgg a wax nag mu ma ci ëppal solo.
ci
Waaye Hamsatu day dama laa bëgg a xamal ne la Jibril alayhi salaam soo ko fi gisatee kon daana ko gis.
soo ko gisatee kon daana ko gis.
Waaw, soo kon daana ko gis. Du dara lu muy jëlee ca boroomam di ma ko indi. Ne ko fii may waxee yow seen borom seppi na ko ci samay mbir. Lum ko ci xamalati moom Seydina Jibril ak màggaay ga. Loolu la Yàlla ko ci sepp moom ci boo xam nga dangay wax màgg gi doo tudd mbindeef yi Seydina Jibril ngay tudd.
Laa ilaaha doo maam tudd nit ñi yooyu.
Xam nga nit ñi waaye Jibril moom ñëpp kenn werantuwul ak màggam. Mu ne ko Yàlla nag seppi na ko sama diggante ak moom.
Laa ilaaha
Lu tax? Mu ne ko ndax Yàlla lum ko ci waaw kay lu tax Jibril ni màgge wax yi yonent yi li ñu bari bari Jibril moo doon indi alxuraan lu muy kawe kawe ci moom la jaar.
mat naa laaj de lu tax waaw. Alxuraan li muy màgg màgg ci moom la jaar.
Mu doon ku rëy. Waaye gis nga Sëñ Tuubaa ne ko seppi na ko ca. Lu tax mu seppi ko ca? Nee na mu ne ko li des sama diggante ak boroomam moom Jibril lu ko ci Yàlla xamal lum tuut tuut moom Jibril lim lu mag ni muy màgg màgg dana seey ni kawar di seey ci ay xal soo ko ci dugalee.
Laa ilaaha illallah.
Te sëñ bi waxut su ko xamalee sama jëmm de mbir ya ma Yàlla jox la ko wax may ya ma Yàlla jox la Jibril xëjatut.
Seet maanaam diggante Yàlla ak sëñ bi.
Wàllu koo xam ne sa digg koo xam ne Jibril xëjatu ca Yàlla xëjatut sax Jibril.
Seet loolu de moom.
Mujj gi muy yónni yonente bi alayhi salaam ba yàgg yonente bi xëjatu ca mu seppe ko ci diggante ak moom.
Laa ilaaha
Lam yabqa bayni wa bayna laahil hijaab sama diggante Yàlla léegi dara doxu ci léegi amul ku ci dox. Yàlla lu muy indi dama ko indil direct waaye du ko teg ci loxol kenn ndax sama yëf yafa moom loxol kenn attandu ko
xam moom ak Yàlla rek kenn doxul.
kese kenn xamut. Moo tax nga dégg ma naan am naa mbir yoo xam ne ku dul Yàlla ump na la.
Laa ilaaha
Dégg nga, am naa mbir yoo xam ne ku dul Yàlla rek mbir yooyu ump na la xamoo ci dara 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 xamoo ko ci. Kookee mooy aji màgg ji. Kon dañuy wàcce kàddu gi mu dem gis Sëñ Mor ba nun ñëwaat.
est-ce que laa ilaaha illallah. Ah loolu kay Sëriñ Saliou li nga fi wax ni yaakaar naa ni tubaar fa kàll. Ah loolu la moom buñ dee wax nag màggu aji màgg ji dëgg kon foofu la mooy diggante Yàlla ak ku baax ki.
Yàlla gis nga xame mag doo xamee ci mbindeef
Waaw kon day mel ni moom nit ñi taxu ñuy wax. Kon Sëriñ Mor day mel ni ku baax ki diggante Yàlla ak ku baax ki la.
ok xam nga mbindeef yi ëpp sëñ bi daa ëppante ak ñoom.
Waaye kon léegi kon day mel ni kon maanaam jëmmi nit ñi moom kon taxut sëñ bi di wax.
Li jël saf rek
Dafa am loo xam daa mat a xam mooy aji màgg ji ak màggam gi. Buñ ko dee wax doomu aadama akuk doyee dem taxul ñuy wax. Kon loolu dama ko dégg ci say kàddu, aji màgg ji ak màggam gi kon doomu aadama taxul maam doyee doomu aadama taxul ñuy wax.
waaw taxul muy wax. Laa ilaha illa
Kon ndax doomu aadama war naa mën a sañ di jéem a lijjanti dara ci diggante mbirum aji màgg ji ak Yàlla.
te Yàlla sepp ci Jibril.
Waaw te seppi ci Jibril. Waaw koo xam ne sa mbir maam Jibril xajatu ci alayhi salaam ah kooku kon doomu aadama taxut di wax.
Waaye ba sëñ bi
Doomu aadama taxut di wax. Léegi te damaa seetlu léegi ñi ëppi wax ci réew mi di ngal-ngali ay nit lañ loo xam ñoo xam ne waa benn yow doomu aadama nga dëkk Sénégal gii gàtt xel ak foo mën a dëkk sax ak foo mën a dëkk sax ci gàttal rek benn nga boole ci ak loo mën a jàng ndege moom Seydina Jibril alayhi salaam la Yàlla génnee ci diggam ak sëñ bi ni ko xajatoo ci yow kon nopp waaw ndax lu mu ca xam seey kon kooku nopp kon ñun noppee ñu war.
te ay Sénégalais la da ko xaw a xëjatu ndax lu mu ci xam see waa nit ñi nag Jibril
Te man léegi li ma jaaxal mooy ñi ëppi wax mooy ñi ni wooye ay jàngkat ndax Sëñ Mor dañoo jàng luy war a mën a tax ñuy xam ci màggu aji màgg ji dara. Sëñ Mor
Sëriñ ji sax
ah di
maanaam ko li nga wax nii fii nii jëmmi ku baax ki Maam jëmmi ku baax gi.
sëñ bi dafa aju
Maanaam comme fi si Saliou waxee nii, maanaam jëmmi doomu aadama yi ñoo war a teel a xam seen bopp.
Doomu aadama.
Doomu aadama dañoo war a teel a xam seen bopp ñoom.
Xam ni ay nit lan moom.
Gis nga ñoom ñoo tardé, ñoo gën a tardé moom ci ku baax ki moom.
Maam daal kon dañoo war a régler moom régler.
Ñoom ñoo gën a war a régler nag, te booy xool ñoo ëpp coow ci sëriñ bi di ko lijjante ak fi ñu koy tege ak di ko jàppee ñu ñàkk fële yi nga xam ne amul njariñ. Xam nga ku baax ki keroog ci Saliou bi nga koy nettali, ki àgg ci ne mënumaa wax ak yéen.
Loolu képp daal.
Mënumaa wax ak yéen. Yaa ngi dégg, su ma bëggee wax ak yéen damay wàcc ba tolloog yéen doog a wax ak yéen.
Loolu de yéeme na moom.
Ak li may def tamit ba wax ak yéen ngeen di dégg faatoo ko gën a sedd. Kooku xam nga ne yow sim bi nag boo yeewoo war ngaa xam ne kii, yaa ngi dégg, maam leneen la lu bokkut ak yii ñu koy jiiñ ak yooyu.
Man xanaa ko moo tax mu ne tong gi ma tong naan dama ne ngeen naan ah nee na amul lu ko gën di mu'jiza.
Allah tong gi ma tong naan dama ne ngeen naan
Loolu rek mu'jiza la mooy kese, nee na lu ko gën di kéemaan amul
la ilaha illallah ngir màggam gi.
ngir màggam nga xam nga loolu.
Waaw, ndax li nga nettali léegi koo xam ne Seydina Jibril xajatu ci diggam ak Yàlla, kooku bu fekkente ni nee na mi ngi ñëw di wax ak ñoo xam ni ay jaam-jaamaa la ñun ñii, kooku kon loolu kéemtaan la, kéemtaan gu rëy ngi noonu gu mat
Waaw waaw kéemaan a ngoog moo tax
Te sëriñ te ku baax ki jàngalee nañu ko nu ne nag.
a xalaat. Waaw.
Xam nga bis mos naa toog mag ñi di attaaye nii. Neen di attaay ba ci yàgg, nee na mu xelli kaas yi daal di séddale. Nee na bi mu séddalee ba noppi di xool kaas yi ba ci yàgg mu nanguwaat ko moom ku baax ki. Yaa ngi dégg, wàññiwaat kaas yi ba mu yem mu doog leen koy jox.
La ilaha illallah.
Ne dama leen a bëgg a xamal ne amul menn mbindeef mu am darajay naan sama kaasu attaaya.
Allahu akbar.
la ilaha illallah
Menn mbindeef.
Menn mbindeef mu am darajay naan sama kaasu attaaya amul.
mbindeef bari na de
Ah waaw, ñëpp ci yem
Allahu akbar. Nga xam ni moom kenn génn ci, amuñu darajee naan kaasu ataaya.
naan kaasu attaayam. Màggam gi moom si moom daanaka xam naa ba yow ma jéem a teewlu rek gi gën leen a wéyal rek.
Loolu kéemtaan la. Wallaay. Suñu war tey daa mel nii ma, waaye fi ñu nekk moo yéeme, mooy màggug borom Tuubaa gi.
Wéyal leen rek dana baax.
Waaw, màggam gi mooy ñu xam ne kon ñun man li ma déggee ci kàddu yi ci diggante Serigne Saliou ak yow, mooy ñun doomu aadama dañoo war a gën a dal nag te teey. Ndax li tax ñu war a gën a dal te teey mooy dañuy jël ku baax ki di ko àtte ci ay téere.
téere.
Waaw, maanaam jàng daal, yow ku xës jàng ba dem ci yenn, surtout maa nga jënd nag dem ci yenn réew yi, am yenn diplôme yi, am wenn tur wi, am barke bi, ñëw toog jàkkaarloog mbooloo ñu lay diglu, nga jàpp ni yaa war a wax ba tax ngay man bu fekkonte ni sax da ngay wax luy yokk pas-pas murid yi, waaye da ngay wax luy wàññi seen pas-pas.
Jàpp naa wax du jàngale sëñ bi maanaam mel daal xam nga fi xaat di tiim ngir jàngale.
Waaw, mel ni maam, waaw, mel ni maam yow yaa xam mbir yi bay atte.
Waaw,
Ak tamit lii mel ni tamit xam nga dafa am loo xam tamit daa war a bàyyi xel, mooy mel ni yow yaay joxe bay am foo yemale sëñ bi,
yenn saa dama jaaxle. Waaw, te waaw mel na diggante Yàlla ak sëñ bi, Yàlla dalaa xamul lépp ba nga xam mbiram fi mu yem ak lim doon ak lim doon da ngay dégg sax.
dégg nga? Waaw, ba tax waaw waaw ak tamit waa naan ay abdullahi wa xadim rasulihi joo xam ne ñun yaatal nañ ci ay yoon yoon, waaye li ci gën a doy waar mooy abdullahi wa xadim rasul joo xam ni loola ngay sañ a wax, waaye laneen la sëñ bi bindal boppam nag wax ko fu baree baree bari ci xasida yi, te loolu duñ ko wax.
Te loolu rek daa mat a xam si. Xam nga Sëñ Tuubaa bind xam nga Xaadimu Rasuul, loolu nag noonu, waaye bindu loolu rek.
Waaw waaw, déedéet.
Waaw, lan moo tax yeneen yéen bind? Xam nga wax na ne wa inni lahu habdun, daan ne wali jaada bil iqi.
Bil xitqi.
Yàlla kat nee na ab jaam, waaye Yàlla ci jëm moo ne ma Ahmadu maa la mujj goreel léegi, boyal naa la.
Ci lu wér.
Moo tax naa ko yaa Rabbi, mu ne ko boyal naa la laa wax, maa la goreel. Del wax xul yaa jaari, del wax sama dëkkaale bu loolu moo ko wax de.
Allahu akbar. Ci lu wér, ci lu
Waaw, moo tax jëmmi loolu lañu war a toog settantal ko.
Kon kay
Comme ni li mujjee wax nii muy yaajaar yi, muy sama dëkkaale bi.
Yaa jaari.
Fi loolu boroom xam-xam yëpp ñi ñu woowee boroom xam-xam di wax ci yoon wi danoo war a jël baat boobu noonu dëkkaale Yàlla ñu jàngat ko mooy lan.
dëkkaale bi Yàlla
Mësuñu koo dégg ci ko dul Sëñ Tuubaa.
te sëñ Cheikh li yéemu mooy Sëñ Tuubaa waxut damaa sanc ji, néew damaa sanc ci Yàlla de, néew dama ko gane, daa wax ne dama dëkk ak moom, dëkk ba dëkk loolu
Ci lu déedéet, déedéet. Dëkkaale.
Yàlla ok, Yàlla ma nga xamante ni nee nañ moo wéet.
am na sax dëkk
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg, te dara wéttaliwu ko.
te dara wéttilu ko,
Sëñ Tuubaa ñëw ne man dama dëkkaale ak moom.
dëkk la wax de.
Ah
Te daa mel sax daa wax ni ci biir dëkk googu dama ca amuk jagle.
Xaas ko jàmm kër ga.
Xaas li Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké doon wax naan yéen jànkati xasaayid yi da ngeen am xaas.
Xaas.
Xaas nag mooy jagle. Moom nag daa mel ni kon ci biir dëkk googu mu dëkkaale Yàlla dani dama cee amuk jagle. Jagle gi nag mooy bi ku ne xam na xisa bi ma doon wax. Bi mu rëddee ñetti tomb ya.
Waaw.
Far ko defaat ñaar tomb yu mag rëdd ko wërale.
Wërale ko.
Wërale nag mooy lu kenn dul dugg.
Mooy lu kenn dugg, kenn mën caa dugg.
Ah, daani nag ci biir bokk gi ma bokk ak Yàlla nguur gi, ci biir bokk gi dani ma da nga cee amub cër.
Waaw.
Mooy Ahmadu kat dama la cee cërale looy bëggatee def bu ma ci tàggu.
La ilaha illallah.
Ba nga ko xalaatee laa ci ànd ak yow man Yàlla.
Moom nag moom nag mu borom góor gi.
Waaw waaw, moom mi borom nguur gi.
Waaw.
Mu ne ko nag lépp looy bëggatee def damay ñëw tàggu la. Soo ci su maanaam bu la neexee ma def ko, bu la neexut ma bàyyi.
Bu neexul te lii mooy mooy dëgg kër gu wéet bu wér yaquudu lii wala yaquudu minni.
Loolu nag foo ko wax gaa yi linkaar, waaye mooy li wér ndax waxi sëñ bi. Waaw, illa liman shi'tu bi izni minni.
Yaa ngoog isaan talaqtu bi ilaahi jaraba wa in saraftu salaba.
Waaw, kon waaw, bil ilahi. Waaw, mi ngoog.
Suñ daa ko bind.
Kon waxi sëñ bi sëñ Mor.
Suñ ko bind.
Kon léegi màggug sëñ bi ak wéetam gi moom ci xasaay yi foo dem fekk ko fa moom. Lenn kay fi am mooy ñi koy maam ñiy wax benn dañ koo gëmut wala dañ koo nanguwut wala man léegi damay toog ba yàgg dama waaye est-ce que duñu, est-ce que dañoo iñaane ku baax ki lim am.
Jot naa ko nag. Lii jot naa ko.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla maa ngi Tuubaa damay toog di xalaat ba yàgg dama est-ce que du lii moom iñaane ko la.
Du yaa fi doon wax ne ñu bari dañuy waxtaan tey wax ci mbindum sëñ bi.
Waaw. Waaw.
Xam nga sëñ bi xës di bind bari na.
Ci waaw.
Sëñ bi moo ko bind.
Waaw, ci lu wér.
Dégg nga moo bind taxmis yëpp xam ne sëñ ko bind.
Waaw.
Wax ci ay wax yoo xam ne am njàng la. Waaye sëñ Tuubaa moom du moo sëñ Tuubaa bind sëñ bi bind Nuuru Dari.
Moo bind Nuuru Darayni te wax fa.
Borom waaw.
Waaw.
Borom Tuubaa mi bind sëñ bi bind xaatimatu munaajaat bi xat.
Ah, te moo bind Minanul Baaxil Xaddim nañ ko yër.
Borom Tuubaa mi bind sëñ bi moo bind mi nu bàyyi rek ax yaani baax yi bilaa imaata wala tanaasoxin wala samaata.
Waaw. Bilaay imaata wala sama. Waaw, moo ko menn Sëñ Tuubaa amee.
Waaye léegi yow man damaa mën a dégg damay dégg ñuy wax yéente waaye du ma dégg ñuy dugg ci Nuuru Dari ni ak xaatimatu munaajaat.
De duñ ci dugg, néew néew na.
Lu waral loolu, lu waral
Loolu nag bokk na ci Sëñ Mor, maanaam daanaka ñàkk a gëm waxi sëñ bi mooy te waxi ku baax ki moom gëm rek la sant, ndax wax na ko ci biir Minanul Baaxil Xaddim googu yi mooy ci tarjumaan ji dañuy waaw ku ko sikki sàkk rek la wax ni ab yéefar la, ku sikki sàkk li muy bëgg a wax.
waaye sama
Te ci biir Minanul Baaxil Xaddim googu yi kat wax na ci lu baree bari.
lu ne la ca wax.
Waaw, lu ne wax na ko ci mbiram. Kon foofu it li ñu ci xamee lépp rek mooy maanaam daal ñu gën a xamaat li ñu bëgg a wax mooy nañ gën a xamaat màggu borom Tuubaa gi, te xam ni koo xam ni dafa wax ni Yàlla mi bind jaam ñi la wax moom Yàlla.
Jëm Yàlla.
Waaw, jëmmi Yàlla. Xam nga kon kooku bàyyi na fi mbindee yi mooy fi ñu nekkoon léegi. Dañ laa wax ni la jëmmi sëñ bi moom moo wax Sëñ Amsatu Jaxate ne ko sama mbir Seydina Jibril xajatu ci, bu ko ci Yàlla xamalatee dara dana seey ni karaw di seey cib taal.
Xëjitu ci.
Kon loolu moom mbindeef taxatu di wax moom nag.
Te loola si ñeex ñi jàng xam mag Jibril dëgg xam nañ wax ju rëy la sëñ bi wax.
Waaw. Lu rëy rëy.
Fi ne ñi mu rëyit mooy ñi xamul Jibril, waaye ko xam Jibril
Waaw, ñi xamut Jibril. Waaye ñi dégg nga wax xam nga maanaam ma aminul wax yi moom gaa yi xam nañ ko moom, xam nañ màggaayam.
kooku
Waaye moom nag moo wax ni Yàlla ci boppam, Yàlla day maanaam moom day dañuy sama mbir lépp daf koy bëggal, waaye day màggal samay mbind.
waaw, wax jaa ngi noonu
Maam Yàlla day màggal xasaa idi borom Tuubaa yi.
samay xasida.
Kon ki nga xamante ni bii nag day màggal ay xasidaam, jëmmam taxul di wax.
Voilà, dem na ba sëñ bi wax ne Yàlla moom day wax ak man.
Dégg nga wax. Waaw. Waaw.
Muy def xaata ba muy maag moom dañuy wax.
Waaw.
Mu may delloo. Dana waaye Yàlla moom mii day suy wax ak man. Nee na kàddu yi muy jokkalante ak man Yàlla dama ciy màggal. Maam Yàlla day màggal samay kàddu ci wax gi may wax muy wax. Mooy naan ilay yaqut maa situ fii taxajjuli. Daan ne yaa muxniyan xaatabtalii bi bajjili.
La ilaha.
Nee na mu xaatab bi may defante ak Yàlla, Yàlla day màggal sama biir wax, Yàlla da ci dama ciy màggal di ma yëkkati.
Est-ce que
Xam nga kooku suñu Seex ku màgg la, ku wéet la.
lu ku màgg la, waaye li ma waxoon ci aaya alquran yi nag.
Waaw, aayaatu rabbi, aayay saa borom yii tasurru kalkali, kalkali tasurru.
Waaw, tas kalkal yi tasur teg ca wa.
Waaw, saa waaw teg ca ne ko aaya Yàlla yi day bégloo sama xol bi. Nee na Yàlla daan ne ma Ahmadu déglul may ma tontu. Mooy li suñu moo wax naan saa soo ko timbaxee moom Yàlla nee na dala koy rëmbax. Waaw, nee na mu ne ko man Yàlla wa maaliki man Yàlla mii kulliyati yow Ahmadu sa lépp tasurru day bégloo sama xol bi man Yàlla fekkoon Yàlla koy xol.
Laa ilaha illallah.
Waaw,
Nga xam kon lépp Yàlla day bégloo sëñ bi.
lépp sëñ bi day bégloo Yàlla.
Waaw, lépp sëñ bi day bégloo Yàlla.
Waaw, doxala sàkkartu rabbiya wa rabbiya sakkar.
Sant naa Yàlla de, waaye Yàlla nee na ma it sant nga ma, ma naa ma yow it Ahmadu sant naa la.
Laa ilaaha illallah.
Sëñ Tuubaa ne ko noo ma sante? Mu ne ko kulliyati. Yow waxuma kullu, waxuma kulli, waxuma kulli, kulliyati sa lépp. Tasu sakkat rabbiya wa rabbiya sakkar kulliyati. Fan nga koy def? Mu ne wa hinda jundihi. Damay sant sa lépp ca biir kuréel ba jundal xaalibun.
Wa hinda jundihi.
Ñoom ña nga xam ne ñoo bari bari ba wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa.
Laa ilaaha illallah.
Waaye waqat sakkar.
Est-ce que
Dëgg dëgg sant dama yàllay sant.
te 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 te
Kon kii kay ku ko gën a màgg dem na ba ne Yàlla damaa wéetal. Xam nga yaa wax ci wéetu sëñ bi.
aha de.
Nee na wéetal gii ngeen may def yéen mënu leen ko ndax ay jaam ngeen. Da ngeen cee lottu. Waaye Yàlla mi aji wéet ji, Yàlla ji nga xam ne moom rek moom ak fardu, Yàlla moom mii moo xam sama wéet ba tax moo ma wéetal.
Yàllaa ko wéetal.
Yàlla ak wéetal.
Ana fu mu ko wax?
Fu la Yàlla wéetale?
Waaw.
Mu daan ne afra dani albaax yi. Gis nga Yàlla moo ma wéetal moom mi nga xam ne mooy aji sax. Xam nga lu tax mu mën ma wéetal? Yàlla dafee sax fekk lépp. Ku fekkiwul sax lépp mënoo maa wéetal. Daan ne Yàlla mi aji sax ji nag moom rek ma mën a wéetal. Moo tax it afra danil baax yi. Waaw, moom loo tax mu wéetal la? Mu ne def leen nànk li wajhihil karim. Damaa wéetal ngir jëmmam ju tedd ja.
Laa ilaaha. Est-ce que
Waaw, waxaada lii minhu masaaya laa tarim la wax.
laa ilaaha illallah.
Te xéewal yi muy wommate di koy jëme ci man muy addiya yi, xéewal yooyu yi nga xam ne Yàlla dama koy jox mu tudd ay addiya, nee na du dog ba faw faw faw, te Yàlla ma koy defal.
Du dog ba faaw. Laa ilaaha illallah.
Sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa daa wéet.
Ci lu wér.
Yàlla bi mu ne laysa ka mislihi shay'un, laysa ka mislihi shay'un, laysa ka mislihi shay'un. Déet man Yàlla may am ndend, déet man Yàlla may am ku ma nduróol. Moo tax qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Aha.
Mu ne noo nii ko Yàlla doone, nga xam ne Yàlla moom kenn la ko amul ndend ci dara. Man borom Tuubaa noonu laa ko doone ba awma ndend ci dara.
Moom borom Tuubaa mooy amul dend ci dara.
Moom sëñ Tuubaa ci màggam gi amul ndend ci dara, kenn dendandoo wut ak moom.
Kon maam kenn dend na wut ak moom ci lenn.
Comme ni Yàlla muccee ci ndendandoo, sëñ Tuubaa noonu la muccee ci ndendandoo.
Seet te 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 laa ilaaha.
Moo Mbàkke noo ko waxe? Mu ne dama ne man misli laysa ka mislihi, misli daan ne laa yuraa, laa yuraa abadan. Te abadan sëñ Moor nee na al alif gi mooy al alamul uxrawiya.
Seet.
Sëñ Moor la koy décoté, nee na abadan kot la boo xam ne des ko war a décoté.
Waaw.
Daan ne alif gi mooy al alamul uxrawiya, baa gi mooy al alamul barsaqiya, deel gi mooy al alamul dunyawiya. Nee na ñetti jaaruwaay yii man sëñ Tuubaa awma ca ndend.
Ce laa ilaaha.
Mooy misli laa yuraa abadan. Ba yàgg mu ne sëñ Tuubaa dana sax misaal amut, ni Yàlla ñàkkee misaal noonu laa ñàkkee misaal, waaye yëmuma ca man sukk lii sukk lii sukk lii sama ndend laa yuraa abadan.
Seet te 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 loolu leer na nañ, leer na nañ de.
Kon sëñ Cheikh kii rek a màgg. Xam nga sëñ Tuubaa bi muy feeñal màggam gi waxul sax jëmmam, daa wax ne sama we wii wewu borom Tuubaa.
Aw weewam.
Sëñ Mor, sëñ Tuubaa nee na su ko daggee we, xam nga bu dee nita soo daggee we lu ñu lay wax dama sànni ko. Sëñ Tuubaa xam nga lu wax, sama we wii man Ahmadul Xadim su ma ko daggoon ba sànni ko ca santaare ba, mooy fan sànni yéen bëggatu. Nee na am sëñ Mor Taara ab sën, sëñ Mor Taara Caam dox ba yem ca wewa, waxul mu for ko de, nee na dox ba yem ca wewa.
Maam ci wolof mooy ab sën.
Nee na moom mu sëñ Mor Taara sëriñ buñ mën a dégg ak buñ xamoon ak buñ xamtikoon, sëñ Mor Taala am na ca wewa loo xam ne benn sëriñ mosu ko am ci àddina àllaaxira. Yem ci wewi la wax. Sëñ Mbàkke Juuf la ko waxoon, sëñ Mbàkke Juuf dooma ma ko nettali, Yàlla Yàlla yàgg te
Weewe rek. Est-ce que amin amin.
ah loola xam nga luy feeñal ak màggam koo xam ne sawe
Dëgg la.
Ci lu wér.
ku dox ba yem ca lam am ca yem nga benn sëriñ. Te Abdou, xam nga sëriñ ñii ni jàpp ay sëriñ, sëñ Tuubaa xam nga ñoom jàpp ay sëriñ, Abdul Xaadir Jeylaani ak ku mel ne Ahmad Tidiane, ñoom la jàpp ay sëriñ.
Ñu ko jàppe. Ahadi. Ce la ilaha illallah.
Ñoom ñoo wax naan mulki akbaru min mulkillah.
Est-ce que la ilaha illallah.
Sa Abdul Xaadir Jeylaani naan sama Abdul Xaadir Jeylaani.
Ku wax loolu?
Sëñ Tuubaa neen Abdul Xaadir Jeylaani ku màgg la, ndax nee na soo dajalee wëlliw Yàlla ya moo ca tiim. Abdul Xaadir Jeylaani moom ñii la sëñ Tuubaa jàpp ay sëriñ. Ahmad Tidiane Sarif moo ne sama tànk bii teg naa ko ci ndoddul wëlliw yëpp. Sëñ Tuubaa nag dane ñoo ñii li ñuy tedd tedd samay ndaw lanu woon, ma leen yemal jamono, samay gone lanu.
La ilaha illallah. Sëñ bi wax loolu.
Waaw, sëñ bi ko wax loolu. Sëñ Tuubaa moo ne Abdul Xaadir Jeylaani ak a baax, Ahmad Tidiane ak a baax ak kudut ñoom. Nee na kulluhum ñoom ñëpp rusul yi samay ndaw la moom. Abdou Xayri Jaylaani kon doon sa ndaw, Ahmad Tidiane doon sa ndaw.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, lan moo tax lii duñ ko wax?
Wallaay looloo yéeme nag, lu tax duñ ko wax.
Lan moo tax? Kon lu la fi indi woon mu ne axtaani llaahu baabahu wala yamru bil baabi daana ilaa bi machiati.
Léegi. Dëgg la de.
Nee na buntu yàlla yëpp yàlla jox na ma ko, mi ngi saa loxo, maa ko téye. Nee na ku ngeen gis mu dugg man la soob, ku ngeen gis mu génn man la soob, dara du génn baa mu génn lu sama ndigal man Sëñ Tuubaa.
Mbaa mu dugg, dara du jéem mbaa mu dugg.
Dara du génn baa mu dugg lu sama ndigal. Kon foofa itam da nga fa gis ne Sëñ Tuubaa ku màgg la. Sëñ Tuubaa daa xam ne jotaay bu ma yenn man Ahmadul Xadim yendu yendu. Nee na walli wa gën a màgg ci walli wi doon rañaan ca boroomam ngir agsi fa diirub 70 at du tax mu agsi fi.
Laa ilaaha illa, yendu rek.
Yendu fu mu yendu Sëñ Tuubaa mais taxul walli wi agsi fi, te walli yu màgg la wax.
70 at taxul nga dem. Kon day laa ilaaha illallah.
Loolu Sëñ Tuubaa mi ngi fay màgg. Sëñ Tuubaa waxaat ne waxul gaañu moom yonente yi la.
Ah, ci yonent yi.
Yonente yi Sëñ Tuubaa daa Sëñ Tuubaa rek a màgg. Xam nga fi ay walli yooyu noonu. Mu ne yonente yi lépp lu nu yor baa lu nu xam maa leen ko jox wala maa leen ko xamal baa maa leen ko njëkk xam.
Moom sëñ bi wax loolu.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Xilmi yahdi al asfiyaai nuqaba man xaqaxa llaaha rajaa lan yu xayyaba.
Ah, ci lu wér. Laa ilaaha illallah.
Waaw, lii Sëñ Tuubaa ko wax.
Te ah, kon dana dëpp ak li Sëñ Muntaxa di wax naan malaayika yóbbu ko, yonent yóbbu ko, yonent yóbbu ko, kenn boroomam yóbbu ko.
Wax jaa ngi noonu. Malayka yëbu ko, yonent yëbu ko, kenn boroomam yëbu ko, Sëñ Tuubaa kenn yëbu ko.
Seet te kon nag xanaa kon foofu la ñuy jaare ci ni nga xamee ne kenn yóbbu ko, daal di dugg si nag ci maanaam fi ñuy daaneele, ndax yaakaar naa waxtu wi danañu dab.
Waaw waaw.
Mooy li ku baax ki bañoon lool ku ko def foofu moom Sëñ Mor faaw nga ñëwal ñi Sëñ Seelu fi nga nekkoon tuwaar fakal la, waaye Sëñ Mor maanaam dafa am loo xam ni si man de li nga doon wax sax fi mu ne man damaa xamut, man daal fi ne damaa xamut su ma bëggee wax sax lu may wax, waaye fi ma bëgg ñu ñëw fa rek mooy li nga junjoon ci sa tàmbali kàddu, mooy bañ gi nga xam ne bañoon na loo xam ne ku koy def nee na su sañoon saa taxaw, su sañoon saa taxaw.
Ak mara yàlla Sëñ Cheikh
Foofu nag lañ bëgg ñu dugg foofu. Waaye daa am xissa bu ma junjoon ci biir jotaay bi ne danañ ci ñëw, xam naa dañ ciy ñëw, mooy xissab néeg ba. Waaw, néeg ba nga xam ne ku baax ki doon na ko liggéeyal. Ma la wax ni la doomu aadama yi ñoom ñoo ko réere, waaye malaayika yi xam nañ ko. Malaayika yi xam nañ sëñ bi de.
Waaw, malaaka yi boobu
Waaw, malaayika li si mu tax ne malaayika yëbu ko, yonent yëbu ko, kenn boromam yëbu ko.
yonent yi
Moo tax mu ni dafa am bis muy liggéeylu néeg boo xam bi mu koy liggéey, bi mu koy liggéeylu, ku mu ko doon liggéeylu suñu Mbàkke Juuf.
Sëñ Mbàkke dafa jiitu liggéey ba.
Waaw, bi mu koy liggéeylu daa ñëw moom ku baax ki rëddal boppam fi mu bëgg néeg bi nekk fi. Bi mu ko rëddee ba noppi ni liggéeyal leen ma fii ab néeg.
Jàkk.
Waaw, jàkk. Bi mu ko defee ba dellu sant leen liggéey boobee, am ko wax ni kat dafa xaw a mooy xibla. Xam kon mag ñi am nañu ko réere woon sëñ bi, ndax ku toll ni aji màgg ji moom bu rëddee nam def rek ni la.
Waaw waaw, nga daa may xel
Waaw, bi mu ko waxee sëñ Mbàkke Juuf ne ko kat ku baax ki gën a xam ñëpp xibla tam boo ko jubbantee ah mbir dana ci am ak lam ko ca wax rek ci tënk.
Sëñ Mbàkke
Waaye nee na ñu fexee fexe rek ba wëlbati rëdd ba. Bañ ko defee liggéey néeg ba ba mu sotti, ñu ñëw indil doom ba ku baax ki.
ci tëdd kat
Bi ñëwee neen ba jox ko doom bi waxul dara. Ñoom tamit ñu jaaxle bi ñu génnee ne ah ku baax ki de soo ko mosaan a liggéeyal dara boo ñëwee dana la ñaanal mbaam wax la ci ay baat, tey nag waxul dara.
wir
Xam nga jaaxle noonu. Nee na ba guddi jotee rek ñu jekk-jekk gis xiin wu ñuul kuk, ba mu yàgg xiin wa sàq ànd ak ngelaw lu bari. Nee na mag ñëpp tiit lool, jaaxle ba jàpp ni adduna day tukki.
lu rëy na rek.
Waaw, nee na dañoo mujj tiit jaaxle ñoom mag ñi ba jàpp ni tey moom adduna day tukki. Ba nee nañ sax am na ñoo xam dañoo daw di ñëw këru njëreem dafa làqatu si.
Kon loolu tar na.
Taroon na de.
Waaw, loolu la tar na
Ba loola amee néeg ba ngelaw la boobu ko fa da koo maasale, maam néeg ba da loolu daa yàqu tasaaroo.
ci malayka yi malayka yi
Bi mu tasaaroo nag ba ñu xëyee nag ba loola yëpp dal ne ñu jaaxle ñëw ci ku baax ki ni ko kat liggéey ba ñu doon liggéeyal xëyib da caa am. Mu ni nañu ma dajaleel fere yi. Ban dajalee fere yi ba ku baax ki ak seeni, ndax liggéey bi ma leen doon liggéeyloo kenn da caa soppi dara. Ba mu ko waxee kaka defoon ni cell kenn ñimewu tax ba mu yàgg mu delluwaat ci ndax liggéey bi ma leen doon liggéeyloo kenn da caa soppi dara.
xam na lépp moom.
Ka ko defoon nag soo ko jug ni ko Mbàkke ñun ñii de ñoo wëlbati woon rëdd wa. Ba mu ko defee mu ne xëkk sax ni yéen doomu aadama kat da ngeen maa bëgg lool te gëm ma lool te xamu leen ma. Daan ni malaayika yi ñoom bëgg ma lool Gëm ma lool te xam ma lool.
Te xam na lool.
Daan ni nag sama rëdd yi ma rëdd ngeen soppi ko moo naqari malaayika yi.
Allahu akbar.
Waaw, ba tax ñu bëggoon a jël li ci kaw suuf si dugal ko ci biir suuf si, àdduna yam fi.
Waaw. Adduna te gis nga malayka yi dañoo wax ne duñu dégg dara lu si ndigal borom.
Waaw. Waaw.
Nga xam ne keroog malayka yi jotuñoo xaar sax Yàlla naa def leen ngir soppi ngir soppi ndigalu ko tedd ka.
Waaw. Waaw, ngir mer tàng jër. Waaw. Waaw, waaw, daan ni nag bul woon ak xasida gii ma jàng, nee daal di yëkkati nii loxoom ni bul woon ak xasida gii ma jàng, nee na àdduna fii lay yem. Waaye nee na nag xasida ga taxul ñu xam gum doon.
Kon ndeke
Waaye dañuy rek bu toon ak xasida gii ma jàng àdduna fii lay yem.
waaye ak xës da kon loolu dañ ciy dégg ne.
Waaw.
Kon dañ ciy dégg ne soppi waxi sëñ bi tukkal na àddina.
Waaw. Tukkal na àdduna. Waaye li mu wax tamit ni su ma sañ li nga xam ne bëggut ku koy def, bu ko def saa taxaw.
Waaw.
Kon fi mu ne di ko ci la ñuy bëgg a ñëw, ci la ñuy bëgg a ñëw.
Tam bunt baa ngi nii.
Waaye loola itam fi mu ne mën naa tukkal àdduna.
Waaye dañ ciy déggee wala man dégg naa sama xisa bi ne ndeke itam li tax àddina tukkiwul ba jamono ji mooy xës yi ñu
Waaw. Xasida yi moo tax ba mu ko riddaatee nag kenn soppiwu ko, nam ko santaane rek ni lan ko defee.
kenn du soppi, kenn du ko sax suñ Seex woo góor waay
Waaye xam nga ci bi ñu fi ñu bëgg a ñëw nag kon, waaw, fi ñu bëgg ci li mu waxoon day mel ni aw cax la. Li tax ba tey waxaguma ko, li Sëñ Mor def fan yii dafa am lu ko baax ke waxoon ni buñ ko dee def du ma bëgg lu dul saa taxaw.
waaw waaw moom loolu la wax.
Loolu la wax. Loola nag Sëriñ Saliou ci la ñu bëgg a ñëw, Sëñ Mor.
Loolu de moom xanaa si jeex information boo xam ne képp koo xam ne wax nga ne lu neex Sëñ Tuubaa képp moom ngay bëgg ak njàngaleem Sëñ Tuubaa képp moo la ñor, war nga ko déglu te soo ko déglee nga fas yéene koo jëfe.
Waaw. Dégg nga waaw, waaw, wax nga ni waaw. Jëfe ko.
Waaw waaw waaw
Loolu la waxi sëñ bi dane loolu la fii ak ñu ngi koy def ne bu déggee ñu koy def du bëgg lu dul saa taxaw.
lu rëy na
Kon xam nga ne kon loolu mën naa tukkal àdduna.
bu wér.
Waaye maa ngi cay déggee it ni moo tax li sëñ Mor wax léegi àdduna tukkiwut de ci zaahir, tukkiwut ni ñuy gis de, waaye mën nga ni tukki na.
Démb laa ko wax Sëñ Mbàkke, billaahi wallaahi taala, nii laa ko wax dafa àddina tukki wut de, waaye de mel na ni àddina tukki na.
Ah di waaye mel na ni tukki na, mel na ni tukki na. Ndax loolu yi ñuy def mooy di tudd ku baax ki, di tudd keneen. Kon daa mel far naa ko wax de.
Ñëw na mënoo ko muñ.
Ñëw naa ca kon dégg nga, mënuma koo muñ. Ku baax ki dañuy woon suñ may tudd di tudd ku nu bind,
Allah la ilaha illa ku nu bind
suñ may tudd di tudd ku nu bind, du ma bëgg lu saa taxaw.
kon lépp nag dañ ko bind sax.
Waaw, waaw, kon loola kenn jënd ci. Mu ni suñ may tudd di tudd ku nu bind, du ma bëgg lu saa taxaw. Daal ni ku may tudd di tudd waayam xamuma mbaa réer na waayam.
Allahu akbar.
Su ma xamoon mbaa ma xam waayam du ma tudd di tudd waayam, ngir maag waayam jooju suñu bokkee benn jataay, bu nu bokkee benn jataay la wax, mu génn ci xol yi, génn ci xol yi, làmmiñ dootu ko tudd.
Jëm ci xel bi lam bi sax
Génn ci xol yi, làmmiñ dootu ko tudd. Kon loolu mooy kon nag liñ doon wax booba ba léegi, li nga xam ne ku baax ki nee na buñ koy du bëgg lu saa taxaw mooy di ko tudd di tudd ku ñu bind. Kon foofu lañ bëgg a dugg. Kon nag day mel ni àdduna tukkiwut nii de, waaye mel na ni tukki na, ndax ku ne gis na àdduna ni mu demee jamono bi, ku ne gis na jafe-jafe yi, xat-xat yi, tartar yi, lëndëmuk àdduna, coono yi nit ñi nekkee, lan moo leen ko teg?
wax li xew àddina suñ bi tudd ku bind te waxoon na ko
Waaw, di tudd ku nu bind képp. Waaye képp koo xam ne sa xol, sa xel Borom Tuubaa rek nga ci yëg, di ko dund, di ko wéetal, wallaahi lancim doo am jafe-jafe. Àjjana ngay dund ci àdduna, di ko dund bar sàq, booy dem ëllëg yomal xëy am tàbbi aljanna.
wér na
Ku bëgg a dund àjjana ju tàmbalee tey ba yow ba àjjana, àjjana ji ba àjjana fële, del wéetal Borom Tuubaa ci sa xol, di ko yëg ci sa xol, di ko ber, xam ne kooku amul morom.
waaw li xëyrin taxa kulla si saqaa nee na wayen huma bi nax wi saxiitu wa sutuqaa.
Bil muntaxa, waaw, bihi nahwi sahidun wa suutuxa. Mi ko kon Serigne Saliou foofu sax Sëñ Mor laa jox mu ubbi la nga doog a wéyal.
Waaw sëñ Mor Talla sëñ mooy dem sëñ Mor
Mooy kon ku ñuy tudd di tudd ku baax ki, foofu laa bëgg nga dégg fa mooy xaram gi moo xaram ak niñ ko waree bàyyi.
foofa baal sëñ Mor dem góore waay yow
Maa ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Cheikh ci leeral am solo yooyu noonu. Tey santaat bu baax ci kàddu yi, ci ubbi gi ak tamit maanaam ni nga xamante ni noonu la ko murid yi di leeralee. Waaye boo gisee maanaam waxtaan wi tax du ma ci mën a gën a xaw a kii ne maanaam comme li Sëñ Saliou lu waxoon ci sa biir yi wax, muy li sëriñ bi li nga xamante ni moom la ko baax ki gën a bañ. Yaa ngi dégg, li sëriñ bi gën a bañ. Te booy xool la sëriñ bi gën a bañ jamono ji moo gën a bari.
waaw
Xam wax jooju daanaka boo ko déggee rek te bàyyi ko xel te seetandal ko, faaw nga am noo def sëñ bi.
Wax nga dëgg, faaw mu am fu mu la yóbbu ci lu wér.
Waaw, faaw moom lu mooy wax jooju bi mu ko waxee rek ci sens yi man damaa noppi ci waxtaan wi moom, ndax jëmmi loolu lu ko gën a bon, gën koo xaraam, gën koo yées amut. Mooy tudd sëriñ bi di tudd kenn.
Moom kay ni mu ko waxale, ni mu ko waxale boppam daa matale.
Ok, waaw,
Di ma tudd ku nu bind,
ku ñu bind. Xam nga Sëñ Saliou,
kenn jënd ci.
ku bind ay waay li Yàlla na jàll waay.
nanu bàyyi sun dof-dof lu gi nekki.
Yaa ngi dégg? Te tamit yii ñi nekk nii nañ ci set. Ah, masla ak rafetal bu mu tax ñuy tudd sëriñ bi di ko classé ci ay groupe ak xëy du mel noonu.
Du fulla du fayda.
Ah, ku baax ki ni mu wéetee sëñ bi ak ni mu beroo ak ni mu màggee, fu ñu ko tuddee rek am ku ni weg-wegal ci wet gi.
Te naan
Ah, ak lu ne nga koy dégg sunu mag ñu baax ñeeg maam yoo xamante ni kenn mu loolu nit sax da ko wërta ñëwee wax génne ci làmmiñ. Da ngay àgg sax suñ ñaani mag ñi ñaanu si bi kan moo fi ñaan?
Kenn.
Fii ku ne la nga doon ñaan mooy mucc ci tubaab bi. Bu dee am na ku doon ñaan, la nga doon ñaan mooy mucc ci tubaab bi.
Suñ ma Lislaam bi ñuy yëkkat ba génn gàddaay.
Waaw. Ok.
Ci sowu jant fépp mel na lambaay.
Dëgg la.
Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili. Cheikh Bamba rek a masoon a ñaan, kenn mës ta ñaan ku dul moom. Ci barkeb jiili ne Yàlla maay sa kullu jiili.
Ok.
Nee na man maay Xaadimu Rasuul fii suxdaa nii. te Man Ahmadu nii maay ram xarnu bi.
Maay rammu.
Xane niiraan.
Fii ko fi moo daa wax léegi da ko fi ñaan mu ne ko mi ngi noonu.
Léegi li Sëñ Saliou wax nii, ana lan moo teree? Yaa ngi dégg, ñu jàng, ñu wax ko waa Sénégal, ñu xam ko ñoom ñëpp te bàyyi dof dof lu gi nekkee.
Ndeem bëgg suñu toll rek.
Moo tax ma ne la jëmmi waa Sénégal ñi gën a tardé ci lañ bokk. Am na ci loo xam ne boo koy settantal di ko xool sax, yow da ngay bëgg sax mere sa bopp, yow sénégalien bi yow.
Sëñ Mor, am na ko wax ne ma Sénégal ñooy ñi dëkk ci tefes ba noppi di reere ca cax, aña ca cax.
Waaw.
Mooy ñi dëkk ci tefes aña ca cax.
ba noppi di
Ok.
Waa Sénégal.
Maanaam ku baax ki, xam nga sëriñ bi bu waxee ne man Sëriñ Tuubaa fu njariñ nekk maa ko fa def,
Loolu moo ko wax.
Réew yi jariñu maa leen jariñ.
Moo wax loolu.
Ah, milliardaires yi ngay dégg, moo xam te fu man di nekk, na nga yëg ne tedd nga jooje ci man la jógee, muy njariñ la. Ah, lan moo tax Sëriñ Cheikh ku baax ki ci saaxir leen ko mën a waxee nekk ak ñun ba noppi ñun mënuñoo avancer ñun? Ana lan moo waral loolu?
Jàngat Sénégal yëpp toog di jàng.
Ana lan moo waral loolu? Ki nga xamante ni nee na mooy joxe njariñ yi, di séddale teraanga yi, yaa ngi dégg, ba ñëpp maanaam réew yi yëpp boo gis, réew boo gis rek ñu di ko yéem. Ah, la tax ñu di ko yéem Sëriñ Tuubaa la nee na, ndax njariñ loola Yàlla ci boppam moo koy jël teg ko ci sama loxo. Ah, anna kaatiba haasihil xuruf nusixa lahu manafixal xibaadi. Ah, njariñul jaam ñi wa manafixal bilaadi, njariñul réew yi, milliardaires yi la leen def ay milliardaires maanaam. Yaa ngi dégg, dëkk yi nga gis tamit mu defale maanaam nit ñi di ko yéem, la ko yëkkati Sëriñ Tuubaa la. Yaa ngi dégg, ba noppi nekk ci réew moo xamante ni moom ci saaxir nee nañ ci la ne, ba noppi réew mi mun a avancer. Ana lu waral lool? Mooy tudd gi ñu koy tudd di ci teg kenn.
Wér na.
Te loolu dañ ko war a loolu bu dee yi ñuy manifester yëpp dara lu ci jar manifester man gisuma ko man.
Rek a jar manifesté.
Waaw, li ñuy takk ay morceau xonq di manifester wu, gisuma man loolu. Maanaam jamono ji lu jar a manifester wu gisuma ko. Lenn képp lan jar a war a manifester muy naqaru Sëriñ Tuubaa, bu dee moom koy am naqar la. Te Sëriñ Tuubaa baaxam gi sëñ bi, ah, ak yërmaaneem gi.
Ak bëri yërmande.
Ah, moo tax ñun dañoo amul ngor Sëriñ Saliou, buñ ko waxee buñ ko waxut, amuñu ngor suñ diggante Sëriñ Tuubaa, doxali woon ci ngor. Ndax koo xamante ni sëñ bi fu ne dem na fa, fu ne yóbbu nañ ko fa Sëriñ Saliou, nu ne def nan ko ngir lan sa jëmm yow.
La ilaha illallah.
Ah, nu ne rek noo xalaat rek, noo xalaat def nan ko ngir sa jëmm yow. Waaw, yóbbu ko génne ci saaxir nin ko mën a waxee rek, génne ko ci réewam, ah, dem seen réew ya, waxtu jot di ko def loo xamante ni jàpp na ne da koy metti, ah, di ko bundu xatal ngir sa jëmm yow.
La ilaha
Ok,
La ilaha
ku tedd ki ci màggam, ci beroom, ah, ci wéetam, lu gisul kenn kenn kenn, wétti lu ko wut kenn. Waaw, nga xam dañuy àgg ci milieu boo xam ne dañ ko fay teg moom ku baax ki dem bàyyi ko fa ngir lan? Ñoom xajoowul, ñoom sax ñoom ñu ko fa yóbbu sax xajoowul milieu booba noonu. Ñoom Sëriñ Tuubaa rek wéet fa waxtu jot, irham jamihal wara rek ngay dégg. Waaw, irham jamihal wara rek ngay dégg. Ah, yërëmal mbindeef yi yow Yàlla, jàmmal leen, musal leen. Ah, maanaam man ok, xëy na mel ne loolu rek ngay dégg, loolu rek ngay dégg. Ah,
Ij'al rujuu'i ilaa xawmi sa'adatana.
Nga dégg loolu.
Takfinaa yawma jam'il xalqi niiraana.
Nga dégg loolu noonu. Ku baax ki wéet sëñ bi, ah, tegoo nattoom ya moom ku baax ki ngir suñu jëmm ñun. Waaw, Tegoo natto yooyu ngir suñuy jëmm ñun suñu Cheikh ci tukki bi. Yaa ngi dégg?
Ka sañcub dëkkam génn bàyyib dëkkam tegoo nattu yaag coona ngir aw ñoñam.
Ci ma dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ka génn ka jug génn réewam noonam yey pexe mu ànd ak ngoram gaag fitam waag jomam.
Sañ ci dëkk bi ba noppi. Ok. Dëgg la.
Waaw, noonu lañ ko waxee.
Aw
Nga dégg loolu.
aw la ilaha illallah.
Te mag ñi nga xamante ni ñoo toppoon ku baax ki. Waaw. Ñoom rek ñoo la gën a mën a misaal, ñoo la mën a misaal xeet yii nii. Moo tax kilifa am na kilifa gu mën a waxtaan fan yii jàll ci xeet gi nii. Mën na ko diw sàngam de ci mag ñi, xanaa bu fekkee woon lii jamono jii nii, mu ne kon kay musiba dana am. Ndax ñoom danoo xam li leen Sëriñ Tuubaa defal ñoom ak fi leen Sëriñ Tuubaa toll lan xam.
Ak fi leen suñ ca toll. La ilaha
Maam Cheikh Anta Gaawaan ci tukki bi bis ku baax ki nee na yonent bi moo ko dikkal ne ko gàttandul sa rakk Cheikh Anta mi ngi ñëw. Ku tedd ki rek mu ne bëri jug la mu doon def da koo baax. Nee na dugg ci ñax mi moom ku baax ki. Maam Cheikh Anta tamit am pas-pasu dox bi sëriñ bi ne bëri rek xetu sikk gi tàmbali koo xeeñ.
la ilaha illallah. Oh,
Nee na moom mu tàmbali di raam moom maam Cheikh Anta xetu sikki gi rek.
xet ga
Nee na mu tàmbali di raam. Nee na di raam ci ñax mi ku baax ki di dox yëgu dara.
yëgut dara.
Nee na ñu dox ba ñoom ñaar def nii mu yem ci li ñuy wax ay tànk ci ku baax ki moom.
Ndaw ndaw.
Nee na sëñ bi ànd ak moom.
Waaw man de waaw.
Nee na fa ma ko fekk. Nee na fa ma ko fekk. Te ku baax ki da koo nettali. Nee na fa ma ko fekk moom. Yaa ngi dégg sëriñ bi ay sotti di xalima képp ko wër. Mu dugg moom képp mu nekk ca digg ba. Ay sotti di xalima képp ko wër, sëriñ bi rekk nekk ca digg ba. Yaa ngi dégg ku baax ki sëriñ bi ci yërmaane ja, ca tedd ga. Nee na maam Cheikh Anta Gaawaan nee na ku baax ki li ñuy wax ab bopp ci moom mi ngi sëq moom sëriñ bi. Waaye am na ci loo xamante ni si Saliou dañ ko am na ci loo xamante ni wallaahi xasim yi buñ koy xalaat ñàkk jom képp nu jàpp jamono ji moo tax ñu tudd Sëriñ Tuubaa di ci teg kenn. Waaye sëriñ bi ak ni mu def ngir suñu jëmm.
Wallahi ñàkk jom ilaha
Nee na sëriñ bi sawaay ci mam ci yërmaande ja maam Cheikh Anta ñeewantul jëmm ja, ngir xam ne kii li ko fi baax mbindee fi maanaam njëriñ mbindee fi képp ko tax a nekk fii muy toomu ranki guddi ak bëccëg.
dara wóor ko ca.
Nee na wee yaa ngi sëq, wee yaa ngi sëq. Nee na mu jekk-jekk rek maam Cheikh Anta ne ko ndax ma wàcce karaw gi. Mu ne ko waaw bismillah.
Bismillah.
Nee na mu wàcce karaw gi. Mu ne ko ndax ma
Leewi
lewi weyi. Nee na ko baax ki tàllal ko mu lewi weyi.
cey bëggut bañut. La ilaha illallah.
Waaw, ba gudd ba ñut. Maam Cheikh Anta Gaawaan daal di wax ne ku baax ki day yaa ngi jàkkaarloog moom ci kii ji, waaye yaa ngi gis jeexiti coono yi ci jëmm ji moom ngir suñu jëmm ñun.
Waaw, ci jëmm ja ngir ñun. Ay waay, ci lu bon
Te am na ci yoo xamante ni sëñ bi maam lii wallaahi lii nii murid bu koy xalaat laa wax di ko bàyyi xel. Maanaam am na ci loo xamante sax mën na laa yóbbu étape boo xamante ni maanaam boo gisee ñu naan ñii gëmuñu dara, yii xeet yi mel nii sëñ bi maanaam yii képp moo nu yóbbee lii rek.
xam li nga xam ni
Lu nu dal lii mënu ko yóbbee.
képp
Waaw, lii lu nu dal ñun, lu nu dal suñ dëgër suñ Tuubaa nii ñu ci mel lii mënu ko yóbbee.
loolu li wér na moom.
Yaa ngi dégg Maam Cheikh Anta Gaawaan nee na ku baax ki jiite na ma julli foofa noonu goo xam ne moom mu jëntalu julli ga Sëñ Tuubaa ko xam waaye man xaw ma ko man.
La ilaha du tiit du rek du jaaxle.
Waaw, nee na mu jëntalu julli ga moom ku baax kee ko xam waaye man xaw ma ko. Waaw, ca tukki ba nee na ku baax ki nee na bi sëriñ bi nee na bi mu Maam Cheikh Anta Gaawaan nee na ku baax ki bi mu kabbaree moom mu jiite julli man. Waaw, waaye nee na ku baax ki bi mu kabbaree nee damaa gis waaw lu mel ne jinax te ëpp ko waaye ëggul ci kaña. Nee na dox ba dugg li ñuy wax am mbubb ci sëriñ bi ab diir mu génnaat taq deret.
Waaw,
Mu wóor ma ne ma ci ku baax ki la doon jëfandiku moom.
ma ngi koy wan
Nee na man fa laa tàqalikoo.
suñ du nit, du nit, suñ du nit.
Yaa ngi dégg te yooyu te fe ni si sérieux yooyu yëpp suñ jëmm yi la.
Te booba loola fi li tax mu wane loola, mi ngi wan maam si xante ne ko daj naa lu ne ngir yéen.
Ok ok, loolu la ci jubloo wax.
Loolu rek la ko jubloo wan, ndax da koo bàyyi ba mu ñëw mu wan ko ne ko lii nga gis nii daj naa fi raw lii, loolu la ko jubloo wan.
Loolu képp. Ok, loolu lekk la ko jubloo wan.
Wallaahi
Waaye foofu moom jëmmi loola misaal bi loolu rekk la ko jubloo wan foofa.
jërëjëf. Moo tax may la mooy sabab bi
Wax dëgg moo tax nag Sëñ Saalihu bu ñu demee ba jamono toll foo xamante nii ñi mu noo wax màggug Sëñ Tuubaa gi di xam nga xam ne day am bërëb yuñ ko limité wax.
jëf yi ñaar.
Màggu Sëriñ Tuubaa gi ak fu ñu ko war a waxee ak fu ñu ko warut a waxee.
Ak fu ñu koy waxee ak fu ñu ko wax. Te moom ba muy jëf ñëpp la jëfal.
Ok, dëgg la. Te boo waxee Sëriñ Tuubaa amul moroom, Sëriñ Tuubaa kenn la, moroom mënti wut, ñu ne ñu ku ne di coow di wax.
Ñu ci tëbaka daal. Te ku fi jëf.
Waaw, kan moo jëf moom kenn xamut de.
Sëñ Bay daf ko wax.
Waaw kay,
Waaw, sëriñ si yéen a ngi nii tii ngeen xëy daje bis.
ok,
Ne ko te dikk def nii nu def jébbal ko suñu kurus. Ku la defal lii jox ko sa bopp war. Waaw.
ngor bu Sëriñ Tuubaa bañutoon lii laa wax.
Waaye ak
Sëriñ Tuubaa bu bañutoon lii sax ñun dañ ko war a bañ ñun. Bu dee ay ngor lan ñun ñoo wartoon a nangu ñuy tudd Sëriñ Tuubaa di ci teg kenn.
bu te loolu nag amul ay murit rek ay nangam nangam. Loolu moom képp kuy nit la, nit rek, képp kuy doomu aadama, yow Sëñ Tuubaa nga war a yemale kenn. Waxuma ay nit ak yooyu de, ndax Sëñ Tuubaa war a lay wax. Waaw, lii kun bi kun sarmadan waj xal madiri yasa jaw fal fara lil wara irham jamihal wara nafaxani wabiya yan faxul wara lawlaa nafxul wara. Sëñ Tuubaa wara rek lay wax. Moo tax sëñ Mor lii lépp lii wallaay sëñ
Nan wax nan wax nit ñi si Saliou, nan wax nit ñi Sëriñ Tuubaa, ah nit ñi nan leen wax Sëriñ Tuubaa te bàyyi foy yi.
waaw ngir sëñ Cheikh yow murit nga képp Sëñ Tuubaa mii dong nga war a wax nag
Waaw, ñii mënuñoo wax Sëriñ Tuubaa ñii suñu jàngal ko nit ñi te xam ne moroomante wut ak kenn. Ah mënuñu ko wax nit ñi te jàngal leen ko. Waaye xuma lu ñuy bëgg a jàpp ñun.
complexe.
Waaw, ku ne di tëbaka dal, koo xalaat mu jug di wax di coow lu ne mu dugg ci. Waaw, lu ku ne di wax, ku ne di tëb di dal, te yow jàmm ja nga am Sëriñ Tuubaa la, fa nga toog di wax Sëriñ Tuubaa la. Ah, téere ya ngay àtte woo bay weg-wegal mbiri Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa la, ndax bu dutoon ak moom doo ko gis ba di ko jàng.
Doo jot ci téere wala fu nasaraan.
Waaw, ku jug bëgg a wax te ñi man am na ci loo xamante ni ñi nga xamante ni maanaam ñoo war a kennal Sëriñ Tuubaa jamono ji wéetal ko, ñoom sax dañuy dem bay weg-wegal ci Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Yow koo xamante ni fa nga toog Sëriñ Tuubaa la fa teg. Ah, waxtu jot ña lay sonnal guddi ak bëccëg di la ñaqal, loolu ñu jox la ko. Ah, di bëgg say bëgg-bëgg rek la ñuy sàkku. Foo woote ñu dem, lum tàng tàng, lum guddi guddi, lum naaj naaj, mu jaral leen ko ngir Sëriñ Tuubaa. Yow yaa waroon a jiitu ci wéetal Sëriñ Tuubaa ak kennal ko. Yow yaa ci waroon a jiitu wéetal Sëriñ Tuubaa ak kennal ko, yaa ci waroon a jiitu. Yow waroo leen a wax kenn sax ku dul Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa ndax lépp loo am lépp Sëñ Tuubaa tax.
Waaw, ndax loo am Sëriñ Tuubaa la, fu la teg Sëriñ Tuubaa la.
Sëñ Sall wax na ko yàgg de, koo xam ne loo am mooma, loo xam mooma, fuñ la teg mooma, suñ di koy tudd kenn nga nekk fa te nga nangu ko da nga ñàkk ngor.
Ah, ok ok, dëgg la.
Wallaahi ci lu wér.
Am na loo xam ne Sëriñ Saliou ñàkk ngor la.
Billaay da nga ñàkk ngor.
Waaye man daal man gis ne
Du jom du jom du jom du jom. Sëñ Tuubaa daa wax ni yéen sama ñoñ bu ngeen di dox ci aw yoon ba ngeen dégg sama tur bu tedd wi, nee na lu ngeen yàkkamti mooy lu ngeen tabja tabja ku tedd ki nee na na ngeen taxaw déglu ba xam lan lañ cay teg. Daan ne suñ ca tegee luy teg tele ne am naa moroom, lu ngeen yàkkamti yàkkamti nee leen ko kàcc nga door a jàll.
Wallaahi wallaahi.
Suñ daa wax lii waxuma laa ne di ko tudd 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 ñii ñii ñii
te si yooyu nga xam yooyu maam jëmmi yooyu ngay dégg ku baax ki nee na loolu li muy ñun murid bi liñ koy yëg-yëg ak liñ koy metti lu nee na moom jéggal na leen moom.
dañ ko wax ñaar ay
Laa ilaaha.
Man topp leen dara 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 dara. Ah, moom yëgu ci boppam, maanaam amul benn loo xam ne def na jeexat ci moom.
waaw déedéet waaw
Àgg na ci wax ne sax si am sa jax dana ko xam sa de yàlla bu ne ma woon fayul fayul, dama naan ko defal ma xolu fayu ndax man awma ko
déedéet yërmande ji loolu ak mat la, waaye jëmmi yàlla
ci yërmande ja. Ok, ak mat ci mat ga. Waaye li ma ci bëgg kii nii.
waaw
Léegi nag sëriñ bi bu demee ba ne su dem bu demee bay taxaw Sëriñ Tuubaa bu demee bay taxaw naan yëg sa bopp dana ma faral di dal.
mooy ko am yërmande jee jéggal nasaraan si lañ ko def, nga xam ne lii daal nga xam ne moom su fekkoon am na loo koy naqari lii nga bëgg a wax la
Ok, waaw, wëlbatiku ne yëg sa bopp de dana ma faral di dal,
ak sa bopp.
ndax xam ngeen lu ma ko yóbbee mooy tudd ma di tudd ko di bind. Te maam Sëriñ Seex loolu moo bari jamono jii.
Déet
Wallaahi wallaahi.
Xam nga boo gisee ñu ci wax nii jamono jii loolu dafa bari.
te moo gën a xaram.
Ok, te gën a bon te gën a yées. Waaw, Sëyeeg laax koo xamante ni du maam du sa soxna. Lii ko gën a bon gën, lii moo ko gën a bon fuuf.
Déet non fuuf fuuf. Léegi mi ngi mel ne lu baax ak lu bon ci moom kay.
Dama ne yéenay bonal, yéenay bonal
Wallaahi.
Waaw.
suñu sëy, yéenay bonal ak di ko ñaawal, di ko xaraamal, lii moo ko gën a bon.
Fuuf soo ko tegee day mel lu baax ak lu bon.
Ok, yii maam lii nii, lii ñuy def nii moo ko gën a bon fuuf ci ñun.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa nee na Yàlla seen borom jëmmi bokkaale nee na bis ni ki tey ak bokkaale moom nga xam ne Yàlla ku bañ koo bokkaale, waaye nee na sax moom mu jëmam mooy Yàlla gim maam Yàlla mooy Yàlla gim gën a bañ mooy tudd ma man Sëñ Tuubaa muy tudd ko mbind.
Ok.
Nee na jëmm Yàlla sax nee na moom la gën a bañ, te Yàlla ku bañ bokkaale la ci boppam. Am na fa mu waxee ni Yàlla day lim mën a muñ ak bokkaale moom man Ahmadu fekkuma ci,
Laa ilaaha illallah.
te Yàlla ku bañu bokkaale la.
Mu wax ñu jébbaloo ci ku baax, ñu jébbaloo sëriñ bi da koo tariloo aaya boobu noonu.
Man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada.
Laa ilaaha ku tedd gi ni ko.
Loolu seen borom moo ma ci tane.
Laa ilaaha illallah.
Loolu seen borom moo ma ci tane.
Li muy bañ ak bokkaale bañ moom ak tane moom Yàlla.
Ok, waaw, ndax lim ci mën a muñ mënuma ko cee muñ man.
Waaw, ndax Yàlla da nga koy bokkaale sax mu bàyyi la ci àddina di la teral di la xéewale, waaye Ahmadu man mënuma ko ci moom.
Ok,
Laa ilaaha illallah.
mënuma ko ci muñ, man mënuma ko. Nan may wéetal rek, nañ may ber rek.
Waaw, te daana wax ni ñett yi képp ku koy def safaanub aljana ñeel na la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nag lu ko jaral ak lu tax muy tudd ab safaan loolu lu kawe la.
Mu tudd safaan ba.
Sëñ bi da koo bañ a bañ daaw bëgg sax kuy tudd sawara ay safaan ci kanamam ngir bañ gi.
Mukk kay.
Kon su demee ba moom di jëmmam mu koy wax, kon loolu ak mooy Yàlla gënu fiitu ko kaw sëñ Seex.
Wallaahi. Wallaahi.
Daana wax ni képp ku may tudd ak góor,
Laa ilaaha illallah.
waaw, ak képp kuy sàllalu soxna su mag sax, te loolu gis nga rek daanaka te loolu ni mu baree te ba ñu bari xamuñu ko, ak kuy diingat Ibrahima Fall.
Sama mag jigéen. Bàyyiwuñ ci xel sax. Laa ilaaha.
Te maam Cheikh Issa Diène la ko wax, Cheikh Issa Diène la ko laaj
Te loolu te ñett yooyu yëpp bëgg ñu màggal ko rek
képp. Te yooyu yëpp soo xoolee ak màggam lay feeñal.
ak màggam lay feeñale.
Ku toll ne soxna Jaaratu kooka, xam nga ne kooka wër sukk kooka léeg-léeg
Laa
Kenn waru ko.
sa waajuru jigéen rek ñi mu woo ko sàlloo.
déedéet déedéet.
Sa waajuru jigéen su tuddoon Faatu Njaay, ñi mu woo sa waajuru jigéen naan Faatu Njaay, waaye rawatina rek ku màgg ki rek fi mu ne fa la jaar làqatoo fa, kooku xam nga ne kooku màggal màgg.
Déedéet mukk. Ci wallaahi wallaahi wallaahi.
Te li ngay wax nii ma toog ak kilifa gu ràññee ko, ñuy wax am ko toog, am ko nekk ca jataay ba, comme ku wax nañ ko duppee soxna jaar.
Waaw.
Waaye kilifa gi muy wax nii ba mel na lu xaw a wax maam mel na lu xaw a wax wàññi rek, mel na lu ko xaw a kii, maanaam moom daa noppi wax di tuubaat wax ji ci mbooloo mi,
Waxtu wa sàll ko
Laa ilaaha illallah.
di tuubaat wax ji moom di ko tuub ngir lan
wér,
Est-ce que
nga xam ñoo am jëm waaw xam ne sëriñ bi bëggu ko rek.
xam nañ Sëñ Tuubaa bëgg ko ak lu bon la.
Waaw,
Waaw,
wallaahi ci.
léegi nag loolu fi ne nii suñu seetlu ñun ñoo ci war a góorgóorlu, bañ ko, bañ le ko.
bañ ko ba noppi bañ le ko ku mën a doon ak dara ju mën a am, saa su ko defee ba tudd ko te tay ko, waxuma nag ku ko xamul te tay ko, kooku du dara.
Ok. Te murid yi ci boppam ñoom ñoo koy def.
Déet, te yow man kay waxuma ñun mun loolu moom mënu mënta def.
Man ñeneen ñi taxul may wax. Waaw, ñeneen ñi taxul may wax man.
Te it
Jëmmi ñi ñu juddoo fii yaroo fi.
sëñ Cheikh, sëñ Mor fi ne daanaka loolu lépp xamul luñ ci yóbbu mooy bëgg a benn le. Te wallaahi sëñ Cheikh, lii maa ko wax tey, mënunoo fexe ba dëppi benn
Déedéet. Loolu de wér na moom.
jëmmi maam lu nekk benn sëñ Cheikh moo amut
Déedéet.
amut.
Ci lu wér sax.
Kon da ci am loo xam ne ak naafiq la, waaye sëñ bi ki tukki ak ki toog ndax kenn la, ndax benn la.
Wallaahi. Loolu mooy yéeme, maanaam ku baax ki fi ngeen nekk nii dafa am loo xam boo ko teewloo dëgg-dëgg maanaam xëjut ci xol sax, ndax lim def lépp ak fi mu jaar fépp, ni ko Sëñ Mor mi waxee fi mu nekkoon, li ma ciy gën a yéem saa su ne mooy seet ku baax ki li maam li mu génne réew mi, maanaam sëñ bi li mu defa bari, génnoon ab dëkkam rek, ab dëkkam génnoon ko ngir ñun, maam nekk ci biir réew mi nii rek, maam di ci wëndeelu sax doyoon na coono.
Loolu mënta ne benn. Si suñ Mor kay doo xam looy wax sëñ Cheikh ngir noonu doy na ngir réew mi
Waa génn ab dëkkam rek, maanaam lu ñaata at ku baax ki bi mu génnee dëkk bi ba bi mu fi maam bi mu fiy dugg si waat rek la na mu fa dugg waasee, kenn ku ne xam na ni mu ñëwaate.
5 at yu manqué.
Nga xam moom bi mu xasee génn rek, maam dugg si keroog damaa toog di xalaat ci sëñ bi bi mu jaayanteem ji, li tax nga xam moom rek mën a jaayante.
Laa ilaaha illallah.
Bi mu xasee ba jaayante ba jënd dugg si waat.
Dugg li lu lam jaayantoon daal
Waaw waaw, xoolal loolu rek, xoolal loolu rek, maanaam amul benn yoon boo xam da ngaa diggal ñun la ku baax ki ñëwaat, waaw ñëwaat na fi demaat am lu wala ñun la bi mu ñëwaatee nag ba toog njaboot gi wër ko xéewal yi nekk fi, déedéet.
moom ñëwaat na demaat am lu mu jëlee woon rek déedéet, moom mu ñëw dallu.
Waaw, mu ñëw di dal lu lépp amul.
Te loolu nag Nasaraan si mayoon nañ ko ko.
Musta dal ci zahir. Waaw, xoolal loolu boo ko xalaatee rek nga xool yow koo xam da nga ak sanc dëkk bëgg ko loolu Tuubaa li mu ci wax nga jénn ko rek ndeysaan, maanaam bi ngay ñëwaat ni nga ñëwaatee ci zahir kenn ku ne xam na ni doy na waar.
Te nasaraan si mayoon nañ ko ko. Ngir noonu.
Ak li ak waaw ak fi nga dem fépp, maanaam réew yi mu dem yëpp, fi mu teg tànkam fépp, dafa am loo xam ni boo koy teewlu nii ak li sëñ bi day xaraam maanaam di loolu moom loolu moom la ilaha
Wala ci xaddiman fi imtidaahi yasiir. Day xëy ci xol, xëy ci xol, xëy ci xol. Da bon. Fi mu ne xaamoo fi ne tudd ko baax kii di tudd ko nitam dafa xaraam ñaari yoon. Dafa xaraam ñaari yoon. Xam nga ñaari yoon yu xaraam mooy suñ Mor wax na ko léegi. Boo ko ku tedd ki waxutoon nga xam ne waxut na bañ naa ko. Su ne woon su ko waxutoon bañ naa ko. Waaye loolu la dafa xaraam. Yow ci jàngat nga xool li ku tedd ki daj ak noonu li muy defal. Dafa xaraam ngay tudd ku tedd ki tudd keneen nag.
Wallahi wallahi.
Xaraam mu njëkk gaa ngi noonu. Ñaareel ba ko gën a mag mooy fexe suñu nag bañ ko nag moom mujj ne dama ko bañ te boo ko kenn def. Daan ne képp ku koy def danga naan saxaan ba. Maam lii sëñ te nag sëñ daa waxu ko benn yoon, waxu ko ñaar, waxu ko ñett. Waxuma sax jëmmam, waaye Sëñ Tuubaa day bañ sax ku tudd mbiram di ko denale ak mbirum keneen ku tudd moom.
Dem ba àgg ci bañ sax kuy tudd yow murit bi. Soo xamee sa bopp, soo xamee sa bopp ku baax ki dalaa dem ba teral la ba nga xam ni waxuma la jëmam, waaye yow sax bëggul ngay tudd sa bopp di tudd kenn,
Moo tax mu billaahi wallaahi
bëggul ngay tudd sa bopp di tudd kenn.
da lay gënal ci ñëpp.
Waaw, yow sax dalaa riisal, teral la, gënal la, teg la foo xam ne boo xamoon sa bopp, boo xamoon sa bopp dëgg, doo tudd sa bopp sax di tudd kenn.
Ñàkk jom ne wàccal.
Dem ba maam li mu leen wax ni maam fàggul la àdduna ju neex, fàggul la ay teraanga, waaw, fàggul la barsa.
Waaw, ju neex. Àllaaxira ju jag.
Maam li gën a yéeme mooy génn ruux yi ni ma ko daan faral di misaal rek.
Waaw.
Dem ba sëñ bi xoolal ku baax ki lim ñu defal lépp rek, lim ñu defal moo bari. Benn yow, waaw, maa xam naa yooyu bu ñëwaat ci nabiyee sax ci lay gën a leere.
Waaw, jeexee rabbi lahum bilante ndabi saa rek
Waaye fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu jaarale ba indi ñu, ak nim ñu terale, ak nim ñu suturaale, ak nim ñu tinoo ci lépp, ba ci sax ndeysaan bëgg ñu am lenn lu ñu metti, bëgg ñu am lenn lu ñu naqari, ba ci booy jéen booy kuy war a jénn àdduna ak mu ñëw foofa kat ndeysaan mel ni ku lay neexal naan la boobaa kat sa xel na dal, waaw, may doo fa gis dara lay metti ba keroog ngay tàbbi aljanna.
yiir nu aar nu lu naqari ci àddina àllaaxira. Maa ngi ànd ak yow.
Lenn lu ne mu defal ñu ko, lenn lu ne, ah, nga xam ni tey sooy teewlu loolu da nga xam ni
Ku baax ji fi mu maam njëriñ
Xaraam daal suñu Seex araam
ah waaw waaw
mbirum saahir, mbirum saahir rek.
na, araam na, araam na.
waaw.
Xam nga suñu jëli mi ngi koy nettali.
Waaw.
Nee na njaareem ñaar dañ daan xeex ñaar.
Day xeex.
Xeex xeex. Nee na ku baax kee ñëw ci digg bi di leen atte.
La ilaha illallah,
Ma wayen ba sax
Wallaahi kenn nee na kenn gaañu ci. Nee na sëriñ bi moo jël satala gi di ko raxasal góom bi.
la ilaha.
wayen loolu te xanam saaxir maa sax daa ànd nañu di du yiir ak aar.
Xool kooku sëñ bi.
Saa wallahi saa yer ma sax bëggul nga am lu la naqari, bëggul nga am lu la metti.
Am na maa ngi ne ma sëñ bi mës ta bëgg ku jooy.
Seet
Nee na ma saa soo ma saa bëgg mu wax ak yow, nee na fexeel ba jooy ba mu dégg ko rek. Nee na lu fu mu mën a nekk dana laaj ci jooy lu muy jooy moom ba fajal ko rongañ ya door nekk ci neen ay nopp yi metti, tànk yi metti, maam dana day tax Sëñ Tuubaa génn di wax ak yow.
la ilaha san seet
Gis jotaay bu mu toogoon.
seet
Di dàq mag ñi. Te di leen xëpp soo te Sëñ Bay Jaxate nekk fa.
Waaw, maay si Babacar Jaxate loolu
la ilaha illallah.
Sëñ Bay Jaxate taxaw
ba mu leer sëñ bi
Ak bëri yërmaane wooju la.
ci yërmande ji rek taxaw. Nee na ku baax ki ne ko Mbay Jaxate xanaa di Babacar Jaxate da ngaa dégg li ma wax.
Ndeysaan
Ana fere yi da ngaa dégg li ma wax? Mu ne ko Mbàkke ña ngay dem waaye xamuñu fu ñu jëm.
ndeysaan.
Xamuñu fu ñu jëm. Mu ne ko demal nga woowi leen. Sëñ Tuubaa bu nu bàyyee fu nu jëm.
yërmande
Fu ñu jëm kenn dem wallahi
di torox.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Te nag gis nga nu bàyyi ngi dem mu wàññi ko, dara
Ok.
wallahi wallahi dara dara dara.
du ko ci fekk, ndax nee na jaam ñëpp moo wax Yàlla mu tàbbal sawara, da koy def ba noppi ne ma Ahmadu maa la gërëm.
La ilaha
Jaam ñëpp may nañ tàbbal aljana, da koy def ba noppi ne Ahmadu maa la gërëm. Kon kooku xam nga ne moom amul loo ñaan xel ñoom dara du ko ci saf amu ci.
dara sa
Wala moo tax kon mu wàcc ne fi addim fi nekk ci saaxir ngir noonu rek.
ndeysaan. Seet duñu dimbali, duñu teral, duñu sagal, duñu suturaal, duñu tinu.
Na jaaxul baax yi mu ne nii
Lu ne fu ne lu ne mu daj ko ngir ñun. Dafa am yoo xam ne moom seet dafa
su may xalaat xaw ma moo tax ma ne sëñ Cheikh jamono ji am na foofu dana war a wax nit ñi fi nu Sëñ Tuubaa jëlee ak fi mu indi ak li mu daj ngir noonu ak li mu defal.
seet.
Ku ko dégg bu dee gor ak gor nga la ma woon suñu joppaxe, waaye bu dee gor nga doo maanaam doo yem ci kudut Sëñ Tuubaa, soo tàmm ci kudut moom. Waaye nit ñi sëñ Cheikh dañ leen a waxut sëñ bi, dañ ñaan ñëpp a yem, ñëpp a yem kay soo ko waxee dañ ñaan ñëpp a yem rek, ñëpp yem. Moo tax it gis nga li fekk si lañ Mbàkke Xaadim wax na gis nga li fekk nañ koy def ci nii lañuy nekk. Sénégal bu gàtt bu ndaw gii nga xam ne moo gën a tënku ci réew yi, gën a neex a defar, Xaalis a ngi fi, am xel a ngi fi.
Wallaay moom kay.
Sëñ Tuubaa mi tudd tudd kun bind la tax mënut dem fenn. Lii moom mooy li am moom.
Wallaahi
Waaw, lii moom mooy li am, ku ko xam mooy li am, ku ko xamul mooy li am.
Wallaahi ci lu wér, wallaahi moom koy xanaa suñ see la noo ngi tudd xanaa ñu yemale ko foofu, daa mel sax waxtu yi teg na, waaye fi ñu nekkoon mooy yéeme rek.
Waaw.
Moo tax daanaka way yi ñëwee lu ci ëpp boo xoolee foofu lay yem, mooy bañ ko dend la ko baax dara rek.
Képp.
Waaw, bari na, yaatu na lool. Bi ngeen wax ba tey ay bayit a ngi ne ci sama xel yoo xam ne yëpp du mën a ñëw, waaye daanaka foofu rek lay wayi di jëm.
Waaw.
Ndax waaw, muy ngir ñu xam ne dañ ko war a ber rek.
Muy
Waaw, nan bàyyi maslaa bi te wax nit ñi li am.
Non
Du seen moroom, dalee na moom, lii mooy li am.
Billaahi wallaahi
Ak li ñuy wax naan ku ragalul Yàlla ragal tubaab bi, kenn waru koy tudd sëriñ bi. Waaw, ak benn way ba nga xam ne bureau ba ci Ndar moom am na nuñ ko waxee yooyu yëpp. Waaw, ak maslaa bi fii rek lay yem foofu, bu ñu fa demee ba jaam ñi gindi ko xam kan mooy borom Tuubaa, ngir foofa dëgg ga day leer.
Waaw, bu fa demee. Billaahi wallaahi Waaw.
Waaw.
Saa taxaw.
Borom Tuubaa yi dëgg moo wér, jàpp koy li ñu war, ngir foofa dëgg ga day leer mooy borom Tuubaa.
Mooy borom Tuubaa.
Waaw, moom rek kiy dëgg, moom rek wér. Lam doon wax naan ala yaakaar ne ëllëg nga gis ko ñu njoñ ko jëmee ko safaan ba, ana nooy def? Ma Sëñ Mbàkke Juuf la, su ma juum Sëñ Mbàkke Juuf la, naan ko Mbàkke dee xanaa dee rek, mu ne ko foofu dee xewu fa.
Ak dee rek. Da tiit.
Waaw, dee xewu fa. Moo tax lam doon wax naan ku la naan kaay ma làq la, ku la dóor ma dóor ko, téewut ñu dóor ko dóor la.
Billaahi wallaahi taala.
Ñëw leen làqu ci man Ahmadu mii nga xam ne ku làqu ci man du gis kuy dóor sax ban di ko dóor. Loolu mooy li wér.
Laa ilaaha
Moo tax sëñ bi moom daanaka kéemtaan la foofu moom fii boo duggee da ngay laal xoli murid yépp, ku yëg sëñ bi rek boo duggee foofa.
daa yaatu. Daa yaatu Billaahi wallaahi taala.
Li bi li ma waxoon ni maanaam bu dee am lu koy ci saahir, bu dee am lu koy metti moom lay doon. Moo tax fii ku yëg sëñ bi bu ñu fa duggee rek dana la laal.
Day lamb force, daa am murid force.
Dafa yéeme, maanaam fii nii daal xam naa ni kéemtaan la.
Ngor
Yàlla nañu ku baax ki gën a dimbali rek. Ñoo ngi tuub bu baax, xanaa ñuy yemale ko foofu rek, jox suñ seetlu ngeen tàggatoo rek.
Daal kéemaan la Jotaay bi moom ndax xam naa ne ah nooy sant rek. Ndax xam naa ne li ñu tàggatoo mooy kenn ku nekk moytu ko rek, te di ko moytu bu baax, bañ la ko sëñ bi. Waaw, bu nu ko waxuma sax di tudd Sëñ Tuubaa, di ko tudd maanaam soo laaj waa am xel rek daa araam ci xalaat ko, xel rek araam na, nan ko moytu bu baax. Waaw, noo ngi sant ñëpp di ñaan Sëñ Tuubaa gën nu maam seetal suñuy xol ci lu dul moom, lu dul Sëñ Tuubaa Yàlla na ko fàtte, lu dul Sëñ Tuubaa Yàlla na ko fàtte. Waaw, Yàlla na yem ci moom rek. Waaw, ci barke xasaay di jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.